Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu dalal ñoo xam ne ay doomi Géewul lañu, ñu dalal ñoo xam ne coow li ñoom ñoo ko waral, ñu dalal ñoo xam ne ñi ngi ci liggéey bi di ci waaj bi, muy candidat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Géewul. Kenn ku ci nekk délégué ki nga xam ne moom nga yaakaar ne tey bu waxtaanee askan wi dinañ ci mën a déglu, dinañ ci mën a am njariñ. Ki ñu feggool muy Bolle, jógee ci ki nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, ñu délégué ko fii ci Géewul TV mu janoog yéen ni. Ki ci tegu di ki nga xam ne moom mooy waa APR di Ndiaga Fall, bokk ci Benno Bokk Yaakaar di Ndiaga Fall, bokk ci parti bi nga xam ne moom mooy monsieur le maire Khalifa Dia, maire sortant. Ki ci tegu di Papa Dieng, bokk ci ki nga xam ne moom mooy Siggil Sénégal, Wallu Sénégal, moom moo teew fii, Papa Dieng moo leen teewal fii. Kon ñu fas yéene dox ci li nga xam ne moom mooy émission bi nga xam ne moom la askan yëpp di xaar, ki nga xam ne moom la Sénégal gépp di xaar. Daje bi tey jii la, ñu ki ñu feggoo ñu koy nuyu muy Bolle. Bolle, ñu ngi lay nuyu.
Oui Alpha, maa ngi leen di fay, di la nuyu, di nuyu également sama naataango yi, di ñaan Yàlla aussi li ñu fi dajale tey ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, mais génn ci tamit ak njariñ, muy sunu njariñ ñun, mais di njariñ aussi ci askan bi. Donc maa ngi lay remercier ci invitation bi, di remercier Géewul Art TV, Alla Wade aussi nekk fi jiite ko. Donc di leen ñaanal jàmm daal. Merci beaucoup.
Merci Bolle, di teewal ki nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi. Ñu jëm ci ki nga xam ne mooy Pape Dieng. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Alpha, di nuyu sunu grand yi fi nekkal, di grand Bolle Ndiaga. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ko grand ñaane rek, ñu ñaan ba lépp luñ fi waxtaane rek muy njëriñu waa Géewul ñi koy déglu. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñuy seetaan à travers ci réseaux sociaux yi yëpp, ñu ngi leen di jox seen nuyoo, di la delloo.
Papa, ñu ngi lay remercier bu baax, di fekk ki ñu ma feggool di Ndiaga. Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Alpha, maa ngi nuyu waa Géewul yëpp, ku nekk ci turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci dëkk bi yëpp. Kilifa aada yooyu ñu mën cee ràññee le premier magistrat de la ville de Guéoul, muy monsieur le maire ak collaborateur yi koy jàppale, notamment ses deux adjoints Abdourahmane Diop ak Alioune Badara Gaye, ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal yëpp ci conseil municipal bi ak équipe politique bi nga xam ne moom la àndal. Di nuyu waa Géewul yëpp, di nuyu sama famille, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu sama waa koñ, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di leen wax ne di nuyu aussi sama co-débatteur yi nga xam ne ñoom laa seqal plateau bi, di leen ñaan aussi liñ fi wax lépp Yàlla na doon njariñ te askan wi jariñoo ko daal.
Ndiaga, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax, di leen fàttali ni yéen a ngi direct ak Géewul Art TV, nekk fii ci émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Ñu dalal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi yabal leen fii ñu teewal seen parti. Ñu nuyoo daloo fas yéene jëm ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Bolle, nga représenté li nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, tey seen candidat di Magaye Gaye. Ndax mën nañoo xam tuuti ci seen candidat Magaye Gaye, moom mooy kan ak lan moo waral Yewwi Askan Wi?
Ah, jërëjëf Alpha, sa question am na solo. Donc dama lay remercier sax ci question bi nga ma laaj, ma profité ci aussi di nuyu waale sunu camarades yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi. Donc bala ma lay ñëw ci suñu candidat Yewwi Askan Wi, damay ñëw d'abord ci coalition Yewwi Askan Wi ak li ko composé. Coalition Yewwi Askan Wi dafa am ay partis yu bari yu ko composé, muy PASTEF bu Ousmane Sonko, Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, ak PUR bi nga xam ne aussi moom la sëñ Moustapha Sy Moustarchidine Moustarchidaty jiite. Ak tamit ak fraction yeneen parti yi yoo xam ne nii dañ fi ñëw ak ay sympathisants ak ñeneen yoo xam ne nii dañoo ñëw bokk rek, gis ni coalition bi neex na leen, ñu bokk ci. Donc loolu moom moo composé coalition bi. Ñuy nuyu au passage ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci bokk, di leen féliciter ci meeting bi nga xam ni moom lañ def démb. Ñuy rafetlu seen mobilisation. Wane nañ seen force. Wane nañ animation. Démb dëkk bi yëngu na, neex na te ñëpp kontaan nañ.
Donc loolu aussi ñu ciy remercier jigéen ñi, di remercier góor ñi, di remercier jeunes yi, les jeunes garçons et les jeunes filles ñi nga xam ne également ñoo nekkoon ci organisation bi. Donc loolu aussi ñu ciy kontaan. Ah, mais Yewwi Askan Bi, li tax Yewwi Askan Bi, loolu dafa départ ca kaw. Yewwi Askan Bi, askan bi dañ leen a takk, ñu bëgg a yeewi seen bopp. Donc loolu moo indi Yewwi Askan Bi, maanaam nguur goo xam ne nii moo nekk di def li ko neex, nekk di imposer dictature ci dëkk bi nag au niveau national. Loolu nag moo wàcc ba ci localité yi. Localité yi nag ñu tàqamti ko rek, ku nekk rek la nga naam moom ngay tàqamti ko, ñu tudde ko Yewwi Askan Bi.
Ñu tudde ko Yewwi.
Waaye dëgg dëgg dëgg, Yewwi Ngumba la tudd.
Yewwi Ngumba la tudd.
Waaw.
Ah, mu tudd.
Donc ma terminer, parce que da nga ma laaj ne ma lu tax kan mooy Magaye Gaye. Ah, mais Magaye Gaye, xanaa kay da nga may laaj pour laaj ma. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu nekk xale, yow nga màggee fi, yaroo fi, xam nga kan mooy Magaye Gaye. Ñun ñëpp xam nañ kan mooy Magaye Gaye. Nekk doomu dëkk bi, nekk opérateur économique, yàgg fi boobu ba léegi jógewu fi, te mi ngi fi. Yàlla defal ko fi teraanga. Musuñu koo dégg mu ni dem nañ Europe, dem na Italie wala dem na feneen. Mi ngi fi di yëngu ci li muy yëngu, yor fi njabootam, bëgg dëkk bi, di leen jàppale, lu mu am bokk kook moom. Waaw, loolu daal vraiment kooku mooy sunu candidat.
Kooku mooy seen candidat.
Kooku la ñu wóolu nag, jiital ko ci kanam. Ah, ñu te jiital nag ku jar a jiital.
Seen candidat.
Mooy sunu candidat.
Mooy seen candidat.
Mooy candidat Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Ngumba.
Yewwi Ngumba.
Waaw.
Waaw, mooy candidat Yewwi Askan Yewwi Ngumba. Ñu ñëw ci Papa Dieng. Papa Dieng, sa candidat ñu gis ko muy Fallou Dieng. Di ko xam ne mi ngi door a dugg si bees, wàcc si daanaka xëy na xameel gi cax si nit ñi des na, xawoon na des na lool lool lool. Tey ñu bëgg a xam Papa Fallou mooy kan ak lan mooy Siggil Sénégal.
Wallu Sénégal.
Wallu Sénégal.
Jërëjëf Alpha.
Lan mooy Wallu Sénégal?
Wala gën a téye ko ndax sànq ba léegi yaa ngi koy.
Wallu, waaw, Wallu Sénégal bi.
Bon, comme ni ñu koy waxee, mooy coalition bu mag boo xam ne si fii ci Géewul. Mën na ne PDS daanaka moo fi am, ndax am na yeneen ñu àndal ci mel ne Bokk Gis-Gis. Am na ku leen fi teewal tamit, waaye docteur Fallou Dieng di doomu Ngumba. Damay dikk directement ci moom rek, ndax daanaka coalition bi ak li ko samp moom, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk doomu Ngumba, comme ni nga ko waxee, xamuñu ko ci dëkk bi. Maanaam xëy na visibilité ak comme ni ñu koy gisee ñëpp rek ci doomu Ngumba yi, ni ñuy taxawaale ci dëkk bi dem ak ñëw wala ñu ko xamewul. Waaye képp ku dëkk Ngumba xam ngeen ne docteur Fallou Dieng, xam nañ fi mu bokk ci Ngumba. Xam nañ li taxoon tamit ay tànkam bëriwul ci Ngumba. Muy doomu Géewul, génnoon dem jàngi. Yàlla dénk ko ay lijaasa yu kawe ak xam-xam boo xam ne si romb na ci ni ñuy yore Géewul. Ndax ku ko xamul tamit ci kii ni gis nga ko ci yeneen bërëb yoo xam ne ñoo ko fi invité, muy waxtaanee lu dem ci wàllu économie yu ni demee. Yàlla def it loolu mu jàngi ji woon, mu dem ba suñu borom dénk ko ci xam-xam bu kawe, mu ne moom du yam ci yeneen dëkk Sénégal yi, day ñëw ci dëkkam fii nga xam ne fi la cosaanoo, fi la soxla, fi la lekk lépp ne. Mu laaj ngir bëgg a defar. Loolu moo waral candidature am. Di wax docteur Fallou Dieng, docteur en économie, en même temps nekk professeur, nekk aussi candidat bi nga xam si mooy candidat ndaw ñi, candidat de la jeunesse, parce que moo gën a nekk ci.
Moo gën a nekk xale Ci candidat yi.
ci candidat yi. Foofu mu fay profité di wax ni jeunesse yi rek am nañu candidat.
Am nañu candidat.
Moom mooy sunu candidat, di candidat Wallu Sénégal.
Wallu Sénégal.
Donc mën na ni Wallu Géewul fii ci Géewul.
Wallu Géewul fii ci Géewul. Mu mel ne langage bi benn la, yéen a ko bokkandoo yéen ñaar, Wallu fii ci Géewul. Ñu janoog ki nga xam ne mooy Ndiaga di maire sortant, gaa yëpp di tàllal seen loxo di laajaat li nga xam ne moom mooy li ngeen yoroon. Ku nekk di ko laaj, yéen it ngeen soxlawaat ko laajaat, di ko laajaat askan wi. Tey maire Khalifa Dia, bu ñu ko bëggoon a xam dëgg-dëgg Ndiaga ak li nga xam ne moom mooy seen parti.
Alpha, maa ngi lay remercier bu baax, di nuyuwaat sama co-débatteur yi. Di profiter di leen nuyu yow ak àlla, ndax sànq sama première intervention defuma ko woon, di leen féliciter ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Ceci dit, Khalifa Dia moom yaakaar naa kenn du ko présenté ci dëkk bi. Mooy ki nga xam ne ba mu waree jàng, jàng na. Ndax moom sax xëy na cursus bi mu def bariwul nga koy gis ci Sénégal ku ko def. 10 ans la jàng am bac. Ndax soo xoolee cursus normal 13 ans la, 10 ans la jàng am bac. Bi mu amee bac, am bourse d'état, prix d'excellence yëpp mu jël ko. Li ci ëpp Sénégal, dem France am bourse d'excellence, dem jàngi ñëw Nekk un cadre boo xam ne ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Yor ay yëngutu boppam yoo xam ne nag c'est un expert immobilier, di tabax ay immeuble am di jaay ak di louer, loolu mooy liggéeyam actuellement. Beneen bi mooy maa ngi dégg grand boole mu naan dañuy yeewi askanu Géewul, sëñ Pape naan dañuy wallu askanu Géewul. Ma ne leen yaakaar naa loolu ci xalifa lañ ko war a taggee. Ndax du fekkee am na ku yeewi askanu Géewul moom Xalifa Jala, ndax Géewul bu njëkk politiquement dañ daan yàpp ay cadre yóbbu Kébémer, ñu dem tàcc, ñu jox 10 000 francs, ñëw wàññeeku. Xalifa moo ñëw nekk cadre, nekk leader boo xam ne incontestable dans le département de Kébémer, ñëw imposé bi ak devant des leaders yoo xam ne ñëpp xamoon na leen, mu imposé wu ñëw nekk ba nekk ci kanam tey koo xam ne c'est le coordonnateur départemental du parti au pouvoir dans le département de Kébémer. Tout se décide politiquement tey, tout se décide à Géoul. Lépp lu ñu décide ci wàllu politique ci département bi, Géoul lu ñu ko décidé. Kon du fekkee am na ku yeewi askan wi wala am na ku wallu askanu Géoul, dëgg dëgg moom lañ ko mën a wax. Te taxaw te xaaral ma Alpha Magale mooy ki nga xam ne cadre la woon bi mu liggéeyee ñëw dëkk bi ay mag yor ko. Moo nekk ñëw nekk cadre, ñëw fekk ñi yoroon dëkk bi, mooy leen man Khalifa Dia laa tudd, nekk doom Baye Xaasim Dia, ñëpp xam na mu nekkoon imam fii. Mooy leen damaa liggéey nekk cadre, damaa bëggoon lépp lu ñu def ci dëkk bi te mu laaj contribution, ngeen ñëw wax ma ko, ma mën ci dugg sama loxo. Te boobu xalaatul woon sax dana def politique. Kooku mooy Khalifa Dia, te taxawaayam ci dëkk bi ak mën-mënam ak li muy def ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla umpul kenn ci waa dëkk bi.
Kenn ci waa
Waaw, te feeñ fépp nag, te suñ demee ci émission bi incha Allah danañ ko leeral.
Waa Ndiaga, nga dégg fi nga xam ne waxe nga ko boole, ñu dégg fi nga xam ne Ndiaga waxe na ko. Yéen ñu nekk ku ci nekk jug nga tàgg nga sa li nga xam ne mooy candidat, wax nga ay qualité am. Boole pour doon candidat bu baax, naka ngay mel pour doon candidat bu baax? Ndiaga, dégg naa ko biir wax mu wax jàng yi, diplôme yi, xam-xam bi, naka ngay doon pour doon candidat bu tànneef?
Waaw, jërëjëf Alpha. Man gis nga sama gis-gis ci wàllu gestion collectivité locale, jarul sax njàng mu rëy. Est-ce que xam nga Alpha, daanaka genn wàllu jub njub genn wàllu xam-xam la.
Doon ko jub.
Doon ko jub genn wàllu xam-xam la. Li ci des nag sa njàng koy mottali pour nga nekk nit ku compétent. Donc pour nga nekk njiit ci collectivité locale, laajul sax njàng mu rëy. Liñ la wax, principe bi lan la? Mooy li la askan bi jox, delloo leen ko ci yan anam. Loolu kooku njiit boobu nag su ko melee, d'abord da nga war a jub, nga nekk nit ku woyof, nit ku ubbeeku, am yërmande ci sa askan. Ndax boo amee lu yërmande, koppar yi nga yor doo ko delloo askan bi, wala da nga ko def ci neneen noo xam ne nii askan bi du ci jariñoo wala du ci gis boppam. Loolu yërmande la. Te laaj na nag koo xam ne nii aussi dafa war a am di déglu, di dañ kumpa. Du toog ci bureau rek di toog, dafa war a dañ kumpa lan moo manqué sama dëkk.
Maanaam jege askan wi.
Jege askan wi pour xam lan mooy problème mu dëkk bi. Mais bu fekkee da ngaa toog sa bureau ne man jàng naa, maa dajale téere yi, maa jeexal téere yi, je suis compétent, toog sama bureau, sama xam-xam doy na ma pour gérer dëkk bi, defe naa di nga jaar nii, bëgg-bëgg askan bi jaar nii. Loolu mooy waral ñu ci bari dinañ am xaalis, am alal di def, mais daanaka li ñuy def du féete fenn. Xam nga tubaab dafa wax ci wàllu développement, nee na tout ce que tu fais pour moi sans moi est contre moi. Mooy lépp loo may defal te yow associé wu ma ci, dégluwoo ma, li nga ma defal daanaka day nax saay. Ok, donc loolu moo waral échec ñu bari. Ñi ngi yor seen alal di def, defe ni ñi ngi def lu bari, fekk defuñu dara, wala bokk li ñuy def lu tuuti la, parce que yoon wana war a jaar moom lañ jaaru. Xaalis booy joxe nag, di ko jox Fàllu, di ko jox Pape, di ko jox Njaga muy def ci poosam, wala ñu la koy jox ngay def sa poos, est-ce que loolu liggéeyu askan wi la? D'accord, est-ce que loolu liggéeyu askan wi la? Parce que mës naa dégg Xalifa ci boppam.
Njiit da ngay jege askan wi. Ndax taxaw jege askan wi rek dana yombal liggéeyu ki nga xam ne mooy njiit, wala njiit noonu la war a doxee dugganteeg li nga xam ne mooy askan wi, jege leen?
Bokk na ci li tax ñu war ko tànn. Maanaam bu tey comme sunu commune yi nga xam ne dañuy sàkk ñu koy dénk. Man li ngay laaj bokk na ci. Ma am ci xam-xam. Ndax bu fekkee amoo ci xam-xam, buñ la ko dénkee dana am fu mu lay gàllankoor. Benn Beneen booy mooy nga fexe ba laajin wi, ñi ngay laaj ngir yoral leen, nga xam seeni góom. Te pour nga xam seeni góom, Yàlla dalaa defal maanaam seen njaboot di fa yeewoo, wala yow nga fay yeewoo, wala lu bokk ci yow di fa yeewoo. Ndax tey jii Ngumba bu ñu ko dénkee, wala ñu teg ci loxo koo xam ne si maanaam Yàlla dogal na ñun suñ sant bi ñuy fajoo du fa fajoo, jabaram doo fajoo, doom doo fajoo. Marché ba waa dëkk ba di xëy di ndugg jee, sunu maanaam sunu soxna yi, sunu yaay ni ñuy xam li nekk ci marché bi, jabaram xamu ko. Suñu doom yi li seeni góom yi nekk ci dëkk bi, ay doom xamuñu ko. Ku mel noonu boo ko dénkee, da lay téye nii ngir peut-être moom intérêt personnel am, waaye pour mu xam say góom dina jafe, ndax du xam li population bu koy dund.
Ndax Fallou, ndax da ngaa jàpp ne nit ki bu ñu la dénkee rek toujours da nga war a nekk fi ñu la dénkee, nga jege toog di xaar askan wi na la indi rek nga jox leen, wala askan wi fu seen bët xonqee rek ñu nga gis leen? Ndax jàpp nga ne yow noonu la ñuy doxalee yorin wi ci am dëkk?
Maanaam toog fa toujours di fa nekk, nekk fépp, Yàlla rek ko man. Boo déggee fi ma waxee noonu, daa bokk ci yow mi bëgg a yor. Ndax li ma gis ci li ñuy laaj, ñi ñuy laaj dañuy laaj ngir faj aajo yi waa Ngumba. Te waa Ngumba, pour nga faj seen aajo, il faut nga xam seen i góom.
Il faut nga jege leen.
Il faut nga jege leen, xam seen i góom. Maanaam li ñuy dund nga di ko dund. Sa jabar di ko dund, sa jabar sa nga koy dund doog ñoom. Pour mën xam nan nga leen koy fajal. Mais ci wàllum joxin, comme noonu nga ko waxee, képp ku jàpp ne yow maanaam nit ki ñuy tànn dañ koy tànn ci yor-yor.
Ci am maanaam.
Ci waaw, ci maanaam ci lu mu yor.
Ci yoru gi.
Seetuñu xam-xam ba. Seetuñu yii ma la wax. Maanaam tànneef comme bi nga laaj noonu moo fii ne. Mooy maanaam ñu koy jiital ak ña koy topp. Yor-yor ba la ñuy xool ci moom.
Yor-yor bi la ñuy xool.
Yor-yor ba la ñuy xool ci moom.
Te kooku du arrangé askan wi.
Néew ma du ko arrangé. Ndax am nañu ko topp, ñooñu da leen arrangé. Waaye ñi nga xam si maanaam soxluwuñ loola ca ñoom, leneen lañ ko soxlaa.
Am leen njariñ. Waaw, ñu dégg Ndiaga fi nga xam ne fii la Papa Dieng waxe, muy buñ la falee da nga war a jege askan wi pour di xam li askan wi yëg lan la. Mu mel ne xëy na am na fu ñu la xaw a laal, ndax booy xool sa candidat bëri na loo xam ne toog day génn. Ndax yow jàpp nga ne doxalin woowu mooy li gën ci gox, wala da ngeen di jubbantiwaat seen toogaay bi yoon bu ngeen
Alpha, maa ngi lay sant ci question boobu. Sama grand boole li mu wax nag day am na lu ma d'accord ci moom. Waaye xëy na exemple bi mu joxe laa d'accord.
Muy ban exemple?
Xaar ma, maa ngi développé. Ndax dëkk moom ñett yi rek la. Ki day tànn moom, ñett yi rek lañ ko war a tànnee, mooy xam-xamam. Na nga xool ñetti candidat yi ba xam ñoom ñëpp, ñoom ñetti ñëpp seen xam-xam. Xam-xam nag dafa large, dafa yaatu. Mën nañ xool wàllu xam-xam ci wàllu jàng. Mën nañ xool xam-xam ci wàllu xam-xamu àdduna. Mën nañ xam-xam ci wàllu liggéey. Mën nañ xool xam-xam ci wàllu jaar-jaar. Parce que loolu lépp xam-xam la. Léegi moom su ma indilee Magaye Gueye moom muy wax, na ma tegal Magaye Gueye ci wàllu xam-xam. Moom mu yaakaar na Magaye ban xam-xam la yor boo xam ne bu war a mën a diriger dëkk boo xam ne Khalifa Dia yoru ko wala ëppale wu ko. Xawma ko. Du fekk expérience, Khalifa Dia nekk na dëkk, nekk na maire pendant deux mandats. Du jëlaatee maire bi tey moo nekk troisième mandat. Yaakaar naa waa Géewul duñ tànn ab cuune, duñ tànn koo xam ne amul xam-xam ñu koy dénk seen dëkk.
Kon jàpp nga ne candidat yi janoon moom ay cuune ñoo ñëw.
Déedéet, waxuma loolu. C'est-à-dire dama ne xam-xam, da ne candidat yi il faut ñu am xam-xam ba pare. Ma ne ko nag na moom na teg grille, nan teg benn grille, maanaam ci grille de comparaison, nan comparer candidat yi ci wàllu xam-xam. Ñu xool seen i jaar-jaar ci wàllu jàng, seen i cursus scolaire, fi ñu jàng yëpp ak seen leen dajale ci liggéey, ak fi ñu jaar ci wàllu professionnel ak ci wàllu politique yëpp. Mu wax ma ne ma Magaye Gueye lii la rawee Khalifa ci wàllu xam-xam. Man gisuma ko. Fallou Dieng aussi pareil. Gisuma ko. Kon su fekkee ci wàllu xam-xam moom Khalifa dominé na leen.
Dominé leen ci xam-xam.
Beneen bi mooy mën-mën. Dëkk aussi kenn du ko jox koo xam ne mënul dara.
Mënul dara.
Waaw. Loolu c'est une évidence. Ndax beneen mooy su fekkee joxoo ko koo xam ne Yàlla may na ko mu mën boppam.
Ñaar ñi ñëw.
Xaar maagale, xaar maagale, xaar maagale, xaar maagale. Du fekkee jox nga ko koo xam ne Yàlla def na mënul boppam, su ëllëgee lan ko dénk ca askan wi moom ko mën na caa bañ a maandu.
Kan nga jàpp ne ci ñaari candidat
Xaar maagale. Beneen bi mooy te yaakaar naa mën-mën boobu tamit ñaari candidat yu kenn ëppale wu ko ci. Beneen bi mooy yéene. Yéene def ci Géewul. Yéene def ci Géewul nag, maa ngi dégg grand sànq mu ne Maanaam ngay def ci askan wi. Khalifa Dia loolu kenn du ko jàng. Du fekkee mairie bi mu yore, mairie Guéoul. Boole mii dama bàyyi fenn conseil municipal la. Khalifa Dia mosut a jël salaire mairie Guéoul. Xanaa kon loolu mooy sacrifice. Du fekkee sacrifice bi ñuy wax ak jub. Ndax nee naa il faut mu jub. Khalifa Dia ba mu nekkee maire Guéoul ba léegi, mairie Guéoul kenn mus fi dégg scandale, maanaam ñu ne mairie Guéoul luubal nañ xaalis, wala mairie Guéoul luubal nañ suuf, wala mairie Guéoul, wala kenn mus ta dégg mairie Guéoul ci scandale. Contrairement ak yeneen mairie yi. Mosu ko dégg ci mairie Guéoul. Kon du fekkee wàllu jub, dem nañ ba forum civil bi nga xam ne c'est un organisme kii la, civil la, boo xam ne apolitique la, deful pour deful dara. Ñëw def nañ enquête, jël ay commune teg def enquête lëñ bët, xool ci wàllu jub, ci wàllu transparence, ci wàllu jub, ci wàllu équité, nan lañ yore dëkk. Guéoul mooy quatrième, mooy première dans la région de Louga, nekk quatrième au niveau national. Kon du fekkee wàllu jub moom, suñ maire il est irréprochable sur ce côté. Kenn mosu fi dégg ñu ne luubal na xaalisu Guéoul, bañ ne ko salaire bi koy Guéoul di fay mu am ci droit moom ko. Man mii da ko dama ko rappel pendant 2 ans, daf ko arrondi, def ko 400 000, rappel ma ko pendant 2 ans, di ko jox ay néew doole fii Guéoul. Kon kooku maanaam du ci àll Guéoul. Essence mbooloo mi dama bàyyi fa maire yëpp am dotation essence. Te yaakaar naa ñoom ñii su nekkoon maire tey danañ ko jël. Dotation essence am musu ko jël ba mu nekkee maire Guéoul ba léegi, depuis président communauté rurale ba mu nekk ñaari mandat maire ba tey ji musuta lekk 1 litre essence ci Guéoul def ko ci otom. Kon kooku du fekkee sacrifice ak jub donc mën nañ ko roy ci moom. Beneen bi mooy soo jëlee wax naa sacrifice mi def, wax naa salaire, wax naa essence, wax naa yeneen per diem ak yeneen avantage yoo xam ne yépp yoo xam ne maire bi dëkk bi waroon na koo jox, lépp la renoncé ba pare wëlbatiku nag Yàlla may ko mu liggéey am teraanga, jël ay centaine de millions da ko def ci dëkk bii. Suñu lycée Guéoul bii, keroog bi suñu doom yi di jàng amuñu fu ñu jàngee, di dem ay di grève, di dem Louga muy xat ak Kébémer ak yooyu, muy yëkkati 60 millions jox yi ñu tabax lycée.
Waaw.
Hôpital bi noonu ak yeneen domaine. Kon su duggee ba ci biir débat bi, dana wax sacrifice yoo xam ne moom def na ko ci biir dëkk bi, yu wane ne wax dëgg Yàlla du fekkee jub ak droiture ak sacrifice pour dëkk bi. Loolu candidat gisuma benn candidat bu ko ci man.
Waaw.
Su ma waxantee suñu apulaay taala.
Ndiaga, ñu gis boole ngay conseiller ci mairie bu Guéoul, mu mel ne Ndiaga am na yu mu joxe ci biir mairie ba, loo xam ne yow conseiller nga fa tey, li mu waxee réaction am naka yan kàddu nga ciy indi?
Voilà, merci Alpha. Xam nga sama rakk Ndiaga, vraiment maa ngi koy remercier sax ci leeral yi mu indi nii. Dafa njëkk a wax ci affaire xam-xam d'abord. Parce que man damay li may wax, man du ma sos. Man damay wax li nga xam ne moom moo nekk.
Moo nekk.
Li ñu boole ak monsieur le maire ñun, suñu wàllu bopp mooy commune bi.
Commune.
Ma nekk conseil municipal, mu nekk maire. Ci wàllu xam-xam, dégg la monsieur le maire Khalifa Dia, dégg naa ko mu wax parcours am benn jour, journée de l'excellence. Ma ne jour boobu sax dama ne kii kat war nay wax parcours am pour au moins xale yi di ci roy. Waaye njàng moom mu njàng. Te ñu jàpp ni ku am xam-xam la. Loolu buñ ko falee, ñun xam-xam boobu dañ koo soxla ci commune bi. Waaye ñun koo xam ni doo ko gis, yaa ko fal. Du ñëw conseil municipal.
Ah non, d'accord, ma grand.
Du ñëw conseil municipal. Koo xam ne nii xam-xam bi ñuy wax laa wax de. Bu fekkee xam na bopp, xamul affaire conseil municipal.
Xamul affaire conseil.
Ndax man mi nga xam ne conseil municipal la, jour ba mu njëkkee teew, ñuy voté compte administratif. Te loi dafa ni compte administratif, suñ koy voté maire bi dafa war a génn. Jour boobu dafa toog yëkkati loxo, moo njëkk a yëkkati loxo.
Ne ci biir mairie bi.
Waaw, kooku xam na loi. Kooku xam na liñ ko jox. Ah.
Kon xamul ay
Kon xam-xamam boobu moom, beneen xam-xam la, mais du bii.
Du beneen.
Donc deuxièmement, salaire bi ñuy wax. Mais budget bi bis bu nee ñu voté ko, ñun ñoo koy voté. Salaire u maire 3 600 000. Ñu voté ko ñun ñëpp ñu yëkkati. Mais salaire boobu ñun mosuñu ñoo wax ni salaire bi kat case des tout-petits la jëm, wala daf koy dimbali daara wala dëkk. Xaalis boobu daal ñun yëguñu ko. Tey laay doog a yëg ni ci Ndiaga la jaar.
Duñu wax fenn fu mu dugg.
Noonu daal ñun xamuñu. Salaire am la.
Kumpa la daal ci yéen conseil yi nekk
Bu fekkoon nag dañ koy joxe, daf koy joxe mu leer ci conseil municipal bi. Buñ ko voté ba pare dañ naan ko salaire bi kat nee na dana jël temps jox ko case des tout-petits, jël temps def ko ci école élémentaire, jël temps jox ko moo ko moom. Loolu la ñu wax. Man tey laa koy doog a yëg. D'accord, kooku beneen affaire la muy ci wàllu salaire bi. Beneen am na beneen point bu mu wax, boo xam ne échappé na ma. Mais de toute façon Ci carburant.
Carburant bi. Dotation carburant.
Dotation carburant.
Budget yi ñu voté yëpp. Parce que keroog dama ko reproché bureau exécutif. C'est-à-dire le maire et ses adjoints. Dama leen ko reproché. C'est-à-dire que fonctionnement commune, soo bëggee mu dox dëgg di réaliser, investissement moo war a ëpp fonctionnement. Li nga budgétiser ci investissement moo war a ëpp fonctionnement. Mais budget yi ñu voté nii, yu ci bari ba bii ñu passé, fonctionnement moo ëpp investissement.
Fonctionnement.
Maanaam doo réaliser dara.
Doo réaliser dara.
Maanaam li nga li génn ci askan wi, xaalis bi nga fay ci taxi yeeg yooyu, daanaka ci say mbiri bopp lay jëm.
Seen mbiri bopp lay jëm. Te yéen conseil yi xamu leen fu xaalis bi di jëm.
Non, maanaam ci carburant bi muy wax.
Ci carburant bi la fa lay jëm.
Ci seen i climatiseur, ci seen i carburant, fay salaire. Yooyu la jëm. Te nag da nga war a, bu fekkee da nga ne maye nga carburant, te yow à chaque fois bu ñu ko voté carburant boobu mi ngi dugg.
Mi ngi dugg.
Mais koo ko may? Man conseil municipal laa, li may wax inventé wu ma ko, budget yaa ngi, document yi waroon naa ko indi.
Bilaay war nga ko indi.
Ah, c'est des postes yoo xam ne kenn rectifié wu, dañ naan poste carburant temps lii temps. Waxuñu benn yoon ni bii carburant maye nañ ko.
May nañ ko.
Ñu off ko. Dañ caa def xaalis.
Dañ ci def xaalis.
Di ko alimenter.
Di ko Xaalis.
Xaalis boobu fan la dugg?
Waaw, kon
Donc ñun soo jóg gisee ñuy wax lii, ñun sànni wuñu xeer kenn. Li nekk la ñu wax. Li am moom la ñu wax, li ñuy wax inventé wuñ ci dara. Xam-xam nag, boo ko yoree te yow lañ la fale yaa jàppoon ci critères yi nga xam ne tey jii dañ ne la tànn nañ la parce que da nga am xam-xam. Tànn nañ la parce que lii ak lii ak lii. Bu ñu ñëwee fee gisuñu ko. Mais dañu naan ñun sa xam-xam jaruñu ñu dara.
Jëriñu ñu dara.
Deuxièmement, li ñuy wax ci xam-xam, xam-xam boobu bënn. Bañ naan mën naa moom rek a war a yor commune bi, dama ne loolu laa d'accord. Mën ngaa am xam-xam nag. Te xam-xam boobu mën nga koo jëlee ci kayit yi, mën nga koo jëlee ci expérience. Man sama candidat amul diplôme yi kii candidat am. Amul diplôme yi kii candidat am. Mais sama candidat dafa bourlingué. Am expérience. Di travailler ak administration. Xam réew mi nu mu tëddee. Kooku ku ko jox maire dana ko yeb.
Waaw Pape, nga dégg fii nga xam ne Ndiaga waxe na ko fa muy wàllu xam-xam, te muy lu am solo ci.
Encore que maa ngi lay coupé.
Li am solo boole ma ñëw, boole ma ñëw Pape, ma ñëw li nga xam ne muy lu am solo lu mu wax muy wàllu xam-xam. Te ñu gis sa candidat, macha Allah, jàng na. Tey mu wax ci wàllu xam-xam. Yan qualité nga koy indil foofu ci sa candidat? Ci wàllu xam-xam moom muy wax ci diggante leader am ak sa bos.
Dama yaakaar ne Ndiaga dafa am fu mu juum. Ndax wàllum ñàkk a jàng bi mu koy cité, xaaru moom sax mu tuddaale ci turu Fallou jàngul wala amul expérience wala yu ni demee.
Loolu de.
Te tey jii bu cité wul woon turu sama candidat, sunu leader, du ma cité turu leader am. Mais tey jii comme li ñuy wax ni monsieur maanaam Khalifa Dia, man déjà xaw ma bu fekkee am na diplôme, xaw ma ko.
Xamoo diplôme.
Xaw ma ko. Mais tey jii te toog sa ñëwaatoon ne sama leader, docteur en économie. À la même temps dafa jàng ba am xam di xam-xam bi mu koy jàngalewaat.
Mu koy jàngalewaat.
Te tey jii jotaay bii toog, bu fekkoon ne maanaam xëy na ni ngeen ko defee ni rafet na lool, ne da ngeen di délégué. Mais bu doon tey jii da nga ne woon yéen leader yi ñëw leen. Man jàpp naa ne moom sama leader dana sawar ci dikk bi. Ndax mën na défendre boppam ci fànn yëpp.
Ci côté yëpp.
Waaw, loolu dama koy du ma cité beneen leader rek, mais sama leader moom boobaa dana ko ñemee ngemb.
Dana ko ndax xam ngeen ne xam-xam bi mi ngi xam-xam baa ngi ci
ci wàllum xam-xam foofu laay dégg. Ma dégg aussi mu wax benn point ci ne maanaam ab maire boo ko yoree, da ngay manal kii man. Ku ma sax man rek tàmbale woo ko, tàmbale woo ci.
Commencé woo ko woon.
Ba ci leader am monsieur Khalifa Dia, jékkul jekki man li man tey. Moom li ma xam ci Khalifa xamu ko.
Xamu ko moom Ndiaga.
Déedéet, d'accord.
Parce que ñun monsieur le maire ñoo ko dalal.
Yéen ko dalal fii ci géew bi mu ñëwee.
Ñoo ko dalal.
Ci yéen la ñu ko jaaree.
Waaw, loolu d'accord.
Te kenn nettali, waaw, boo paree nga wax. Te kenn nettali wuñu. Lu ñuy nekk nekk xale bëri na luñ ci fekk. Kon man-man bi après la dikk. Mais li mu yor tey ba ciy ndamu, jékkul jékki jox ko boppam. Ci cadre man-man, foofu la dikk, xëy na moom dafa naagu. Wala dafa am na fu jamono toll ci ñoom. Moo tax muy waxee noonu. Mais fekkoon ne maanaam xam na Yàlla ni muy def ci nit. Fii man-man tey la. Mais kenn daal xool nit ki ci man-man. Li ñu daan xool mooy nawlante bi ak wormaalante bi ak joxante cër bi. Mais man na kii man na foofu dama koy wax ne ko moom bi ñu koy dénk maire Ngumba bi, jurul woon li mu yor tey. Kon cadre man xanaa léegi la koy wax. Mais taxuloon beneen bi mooy moom En tant que maire, dafa ne maire bu fiy toog di ñu kiyal la. Mais monsieur le maire Khalifa Dia toogu fi.
Toogu fi.
Dafa dénkaane dëkk bi.
Day dénk rek dem.
Ñëpp xam ne suñu frère Abdourahmane. Fii lu fi dox ci mbaalum kii ak mbind ak yooyu moo koy toppatoo.
Moo koy doxal.
Même bu dénkaane signature am. Est-ce que kooku moom moo fi, est-ce que maire dafay toog? Man nekkuma conseil. Mais tey jii xam naa ne su ma soxlaa kayit fee ca mairie ba, il faut keneen laay dem seeti kooko tamponné la maire, du maire en personne wala boog adjoint en duñ fi ne. Ni ma la ko mën a waxee. Beneen bi mooy bu fekkee ci wàllum njàng, comme ni ma ko waxee sànq. Ki jàng li nga am, li nga jàng am ci xam-xam, nga xool noo koy sottee ci weneen fànn. Ak ki jàng di xool nu muy businessé ba yor. Bokkuñu. Jàmbat na fi aussi ne maanaam façon politique bi dafa changé, parce que bu njëkk fii li ñu daan Xalifa dañ cee génne, Xalifa génnewuñ ci dara. Li fi fekkoon, ni ma ko mën a waxee, bu fekkee ne moom loolu fi newoon. Donc dañ caa gën a dugal. Mais génnewuñ ci.
Génnewuñ.
Ndax tey li fi nekkoon ba léegi moo fi ne. Ñoom ñi dañ leen di yenu ngoon gi ni leen yóbbu Kébémer gii. Saa bu ne leen seen président mi ngi fii ñëw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon loolu dara changé wu fi. Dara changé wu fi.
Dara jógul ci loolu.
Dara jógewu fi. Benn point bi, dinaa ci dikkaat. Comme ni mu ko waxee woon sànq ci jikko yi nit ki nga xam dañ koy tànn. Tey jii ñëpp xam nañ ne ndaw ëllëg ndaw a ko moom.
Ndaw moo ko moom. Te seen candidat ndaw la yéen.
Ndaw la. Ñun foofu la ñu gën a maanaam ëllëg ndaw a ko moom. Tey jii moom leader bi nga xam moom lay défendre. Su ko neexee ne damay bokk, su ko neexee ne damay ba. Su ko neexee ne wéruma. Su ko neexee ne damay jël, damay dénkaane. Tey loo xam si bi ñu la koy jox, yow da ngaa ñëwoon laaj ñu jox la. Bis boo demee bay ba wala nga koy delloo, du yaay choisir ki nga koy jox. Mais waa Ngumba ci boppam ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Tey jii mairie bee ne nekkul jàkka wala jumaa joo xam ne si ab imam dafaa ne di tànn, maanaam bu doyalee kii dafay teg. Mairie ba nekkul noonu. Dafa nekk foo xam si maanaam Ngumba gépp ko moom. Tey jii ku fay teg waa Ngumba ñoo dafay dugal. Te kuñ fa dugal tamit, yaakaar bi ñu am ci yow mooy nga liggéey leen, mais xalaatuñ li nekk sa poos pour muy génn ci yow di ñëw ci ñoom. Foofu laa bëggoon a.
Nga bëggoon a kii. Waaw, kon Ndiaga, ñu dégg fi nga xam ne Papa Dieng waxee na ko, muy ci wàllu toogin wi, wàllu yorin wi, te ñu gis ñoom ñaar ñëpp ñu bokk même ni ñu yëkkatee seen kàddu, muy loo xam ne jëme ko ci yéen, muy loo xam ne yéen lañ dénkoon. Ndax Ndiaga, mën nga ñëw wax bañ leen dénkeeg léegi lan ngeen fi def loo xam ne tey jii mën nañu sukkandiku ci ne lii yéen a ko fi def ba askan wi mën leen a ñeme delloowaat li nga xam ne moom mooy gox bi?
Alpha, maa ngi lay sant ci question boobu. Mooy ñëwaat tuuti rek ci yenn wax yoo xam sama grand wax na ko ak Pape Dieng. Dina wax ne important ci dëkk nekkul maire boo xam ne da ngay toogandoo moom chaque jour ngeen di attaayandoo. Loolu important wul. Li important mooy maire boo xam ne dana jëmale kanam dëkk bi. Loolu mooy important. Suñu dee tànn nit njiit dëgg-dëgg maire, mooy ñu tànn koo xam ne dëkk bi dana ko fekkee benn point, mu yëkkati ko yóbbu ko ci beneen point. Ci wàllu développement nag laay wax. Mais yeneen yi ñu wax yépp amul solo. Maire boo xam ne chaque jour mu dem ngénte, chaque jour mu dem dëj, chaque jour mu toog ak nit ñi di attaayandoo, te problème askan wi mënu koo régler, kooku mook zéro yam. Khalifa Dia moom nekkee maire Guéoul ba léegi, il a toujours délégué sa signature. Il a toujours délégué sa signature, loolu nëbbu ko. Il a toujours délégué sa signature.
Lan moo tax loolu?
C'est-à-dire moom wax na ko, nee na moom dañ koo dénk muy dem di wuti, di indi.
Dañ ko dénk mu dénk waate.
Mu dem wuti.
Mu dem wuti.
Day wuti di indi pour gi dëkk bi jëm kanam. Mais mënu fi toog chaque jour mu toog di yeewu noonu nit ñi di kii noonu nit ñi, déedéet. Maire du loolu. Maire ki nga xam ne mooy mën naa dem lijjanti problème dëkk bi. Kooku mooy maire. Parce que géew du fi toog, lan ma koy fekk? Maa ngi dégg sama grand boole sànq muy wax. Mu ne budget fonctionnement Guéoul moo ëpp budget d'investissement Guéoul. Grand, xanaa doo conseil municipal, jëlal ko budget bi nga lire ko. Ba beneen mu ne salaire maire ñu ngi koy voté chaque jour ci budget. Salaire maire kenn du ko voté ci budget. Salaire maire, état moo koy fay. État Sénégal moo koy fay. C'est l'état qui paye les salaires des maires d'office. Loolu am na ci droit, man loolu ni mu ko def xam naa ko. Kon man je parle en connaissance.
Nan la koy def? Nan lay def budget boobu, nan la koy def?
Salaire boobu.
Salaire boobu.
Mën naa ne 200 et quelques mille la. Moom moo ko arrondir def ko 400 000. Versé ko pendant 2 ans, da ko jox ay néew doole. Loolu c'est une réalité, état moo koy fay, am na ci droit. Comme neex ñu fay la sa salaire nga ne may naa ko. Mais dama ne la ñun moom bu fekkee sacrifice li dëkk bi am moom, ay avantages yi mu ko jox yëpp yëpp, mbooleem avantage boo xam ne dëkk bi joxoon nañ ko ko tey Magaye Gaye tey su nekkoon maire dana ko jël.
Lu ma lu te lu ma te awma ci sikki sàkka. Fallou Dieng su nekkoon maire, dana ko jël, dana ko xëccoo, awma ci sikki sàkka. Avantage yooyu yëpp bàyyi na koo Géoul. Ba pare wëlbatiku, des centaines de millions la investir ci dëkk bi. Su doon neexee, mën naa ko jël.
Lan lan moo tax Nga bëgg koo Ak ma ngay te koo jëloo.
Xaaral, su la neexee mën naa ko jël. Mën naa ko jël. Non, parce que ñooy candidat.
Ak monsieur le maire.
Parce que ñoom ñooy candidat.
Waaw, non, lan nga tax nga bëgg moom mu jël ko te ñoom bu toogee nga ne ñoom duñ ko jël? Ci ban côté nga bëgg a waxee?
Non, parce que xëy na Yàlla moom moo jógee wërsëg. Xëy na maire la ko Yàlla may. Moom ëpp na ci moom. Il n'a soxlawu ko. Te ñu man leer na ma ne man xam naa ma ngay xam naa Fallou. Tey suñu ñëwoon, leer na ma ne maire li mu nangoo renoncé def sacrifice pour dëkk bi, duñ ko def.
Ndiaga, dafa mel ne dafa mel ne dafa xaw a xeeb.
Xaar, xaar maagale, xaar maagale, xaar maagale, bàkkuwuma nag. Comme li Papa Dieng wax, comme li Papa Dieng wax.
Dafa mel ne candidat yi leen a xaw a xeeb.
Comme li Papa Dieng wax, ñun gis nga bàkkuwunu.
Wàllu
Yàlla mooy joxe teraanga. Yàlla ku mu neex lay sotti xëy xéewalam. Bàkkuwunu ci benn côté. Yàlla rek moo man. Yàlla rek mooy defal xéewal jàmm. Waaye soo bëggee taxaw naan Xalifa lam amoon bi muy ñëw nekk maire Géoul amatu ko, il y a 20 ans, Pape, bu leen fàtte loolu. Xalifa, laaj leen ñi ko demoon dépêché ko dem Dakar, dem jëli ko na ko pour ñu mu ñëw def politique Géoul. Bi ñu ñëwee Almadi la ko fekk, villa la ko fekkoon mu dëkk Almadi. Villa boobu mi ngi ko jaayee 1 milliard 400. Kon su ma bëggee taxaw naan Xalifa ban koy jëlee amuloon ne ma, c'est parce que xamu leen ko woon. Mënuma, Pape, mënuma jàngal dara ci Xalifa. Xalifa du fekkee xam moom maa la gën a xam 100 000 yoon. Loolu moom on n'en disconvient pas. Ku nekk na wax rek ci leader am. Waaye man li ma xam ci Xalifa xamoo ko, boole bi li ma xam ci Xalifa xamu ko.
Mais yow
Soo ma laajee nag, soo ma laajee li nga xam ne jot nañ koo def, doo xamee, doo ma laajee li nga xam ne jot nañ koo def.
Yow
Xëy na sax boole moom moo waroon na toog fii défendre ko, ndax moom conseil municipal la. Te liñ def ci mairie bi yëpp, délibération yi def yëpp, man xool naa délibération yi ci ëpp. Li ci ëpp ci délibération yi def, 80 % yëpp, 100 % nañ ko voté, te moom voté na ko. Kon yaakaar naa moom c'était l'homme le mieux placé pour toog sax mu défendre bilan mairie bi. Parce que xëy na nag am na ñoo xam ne nag moom c'est des éternels opposants quoi. On peut dire. Xëy na la personne de Khalifa moom moo leen dérangé.
Moo moo dérangé
Xëy na ñenn. Moo dérangé ñenn, xëy na ñoom sama grand boole ñooñu, xëy na ñoom moo leen dérangé.
Ñoom Boole, ñoom
Ba même sax suñ amee lu baax, loo xam ne xam na ne lii njariñu dëkk bi la, ñu bëgg a taxaw bëgg ko xajamal. Waaye Khalifa li mu def ci dëkk bii, li ma doon wax rek benn jour émission fii, xool gis la, lamb daj la. Su la neexee nag secteur par secteur mën ci ñëw. Soo jëlee éducation, Khalifa bi ñëw fii ci dëkk bi, à 20 ans ñaari école primaire la fekk, ak benn CEM boo xam ne benn deux classes la woon, te benn classe moo ko tabaxoon. Su la neexee ngeen laaj ñi fi nekkoon. Tey Géoul ñaata école la am? Géoul mi ngi ci cinq écoles primaires. Am na deux CEM. CEM français ak CEM franco arabe. Am na lycée. Lycée boo xam ne Khalifa moo jël 60 millions, boole mi moo bàyyi ba fen ak def ko ak coopération et dërëmu état Sénégal demu ci. Moo jël 60 millions fay acompte bi ñu mën ko tabax. Boobu tey depuis lors lycée ba mu ko implanté ba léegi, depuis lors mairie bi loxo mus fi jóg. Am na salle de classe yu ñu fa yokk yoo xam ne mairie bi moo ko def. CEM bi suñu loxo mus fee jóg. Am na salle de classe yoo xam ne ñu ngi koy carrelé et tout, loxo mus fi jóg ci école bi. Dotation fourniture mi ngi ñëw, ñu ngi organiser prix d'excellence à Géoul. Donc pour vous dire, éducation am na case du tout petit boo xam ne ñu ngi koy tabax. Dem nañ ba am cycle université, ba am université, c'est-à-dire kon nit mën na juddoo Géoul, màggee Géoul, jàngee Géoul, ba nekk cadre Géoul te du génn Géoul. Loolu ñu ngi ko amee ci Khalifa Dia. Beneen mooy Beneen bi, xaar, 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 maa ngi Alpha.
Ñu gis Ndiaga. Bu fa des soit yow nga continuer bi ñu gis Ndiaga.
Xaar, xam nga da nga ma laaj.
Éducation bi ngay wax ci laay wax ak Ndiaga, laay dugg ak boole.
Xam nga da nga laaj.
Bala mu ko fàtte.
Da nga ma laaj, da nga ma laaj, xaar maa
Maa ngi ñëw, bu ma des waatee nga yeggale yeneen kii ci wàllu éducation bi. Boole ñu gis seen programme ngeen tënk ci éducation. Ci wàllu éducation ngeen dégg Ndiaga li mu wax ne def nañ ko fa. Ci yenn jafe-jafe ngeen gis ne fi mu toll nii wàllu éducation bi, wàllu njàngale mi ma nga fay xaw a sooxee, loo xam ne ñoom war nañ ko def, defuñu ko, ñu gis ko ngeen def ko ci seen programme?
Jërëjëf Alpha. Bala ma lay tontu sax ci domaine boobu, damay rectifier tuuti rek Ndiaga, sama mon petit frère. Mooy wax na nee na salaire maire ci état lay jógee. Bien sûr, foofu lay jógee. Mais bu jógee ci état, bu ñëwee te conseil municipal bi voté wu ko, maire du ci jot. Conseil municipal mooy organe Délibérant, moo koy voté.
moo koy voté. Maire door cee jot.
Door cee jot. Donc le conseil municipal, xam nga dañuy tudd maire maire rek. Mais conseil municipal moom sax la ñu war a wax.
Moom la ñu wax, mooy.
Moom mooy tronc bi. Waaw, parce que moom lu mu voté wul du jàll. Xam nga bi nga wax ne yu ci bari dama koy voté, effectivement damay voté. Parce que man nekkuma fa pour tardel dëkk bi ci ay vote nii di contre. Bu fekkee am nga yow tàllal nañ la budget bi, nga contre ci ay points.
Majorité bi xëy na peut-être am na ci yoo xam ne nii xëy na mën nga ki, mais tu vois.
Mais boole conseil nga dañ la faa yóbbu en tant que tey boo gisul lu dul yoon. Nga bank sa loxo donte sax ñu ne boole rek moo boole rek.
Ñaata yoon laa fa contre?
Mais boo tàllee rek day mel ne da nga ànd ca la mu wax.
Ñaata yoon laa fa contre man? Ñaata yoon laa fa contre ci kanamu Khalifa Dia? Ñu voté ma contre. Parce que dama d'accordul ci ay point de vue. Alpha, man xoolal, gis nga man sama aqulaa taala laay wax. Ñoom xëy na débat la. Mais xam nañ ma ci dëkk bi tamit. Man dafa am yu bare yoo xam ne doxuma ci. Ji may dox mooy sama liggéey ak conseil bi nga xam ne moom lañ ma fal, ma taxawal fa askan bi. Mais nekkuma ci leneen. Loolu sax c'est crypto personnel. Jarul sax ma ci développé. Mais en tout cas man li ma naqari ci dëkk bi mooy tout le temps, c'est-à-dire jeunes yi ni ñu yàqee seen mentalité ci affaire xaalis. Milliards. Ah, mais qu'est-ce que ça veut dire?
Mais boole boole Am na sax ku ma envoyé message léegi mu ne boole bu nekkee maire day apprécier li nga xam ne moom la ñuy def toujours ci biir mairie bi, ne di ko dëggal.
Non, c'est-à-dire xam nga la jeunesse.
Te bu génnee mu commencé sànni gars yi xeer.
Non,
ba pare nga taxaw tey jii ci plateau bi tey bëgg a défend, bëgg a dawaat.
Ñi la wax loolu, ñi la wax loolu, ñooñu waa kaaw Xalifa ñoo la ko wax. Mais man ñoom xam nañ ma. Man en conseiller municipal laa. Bu ma xasee dugg ca mairie ba, je suis conseiller municipal. Mairie boobu liggéey naa fa lu bari. Mobiliser naa fa ay nit yu bari pour ñu jëm ci ay ci jëm ci kanam.
Ci wàllu éducation yi boole ci njàngale mi.
Ci wàllu ci wàllu éducation.
ci seen programme yi nga def Lu fa sooxe lu ñu waroon def ñoom.
C'est-à-dire xam nga li may jeexal ci point boobu mooy ko man faruma, man ba nekkee conseil municipal, su lii baaxee dama naan baax na. Su lii bonee dama naan lii jaaduwul, nañ ko lijjanti. Mais éducation bi ñuy wax nii, ñun éducation lu tax ñu tënk ko suñu programme Yewwi Askan Wi? Parce que xam nañ ni moom wax na ko léegi. Nee na Géewul cinq écoles la fi am. Géewul ëpp na sax cinq écoles parce que ñoom toujours dañuy fàcce Ngeewul.
Six écoles.
Six écoles moo fi am. Yaa ngi dégg? Gis nga ñu ngi wax ne CEM bi nee nañ karole nañ ko. Lycée bi nangam ak i nangam. Li may wax ci ñoom ñàkk xam moom mooy leen dal. Xam nga Géewul CEM bu ci commune bi dee def, dañ naan alhamdulilah suñuy dooma ci nekk. Lycée ba tamit dañ naan alhamdulilah suñuy dooma ci nekk. Mais ñu warul commune bi de, commune bi waru ko privilégié.
Loolu xam nañ ko boole.
Commune.
Loolu xam nañ ko.
Compétence am mooy école élémentaire.
Mais pourquoi seen programme ngeen def ci étudiants yi donc?
Mais justement.
Pourquoi seen programme ngeen ne kon da ngeen di jàpp étudiants yi?
Ndiaga, may ko mu yeggale ba daaneel. Ndiaga, may ko mu daaneel, waaw.
Sama yaay dafa maa yónni te Di polémique.
Ñun xam nañ loolu lay boole.
Ndiaga, may ko mu daaneel.
Yaa ngi dégg?
Waaw, may ko mu daaneel.
Bàyyi ma wax l'essentiel.
Waaw, may ko mu daaneel. Vas-y, vas-y boole, vas-y.
Kon ñu doxal rek respect bi ñu demoon.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga man Damay la éducation école élémentaire ak petite enfance
Boole, waaw.
Mais non, c'est élémentaire, loolu
am compétence. D'accord. Xëy na peut-être yërmande bu demee, mais bala nga naan naan da nga fay nekk. École éducation élémentaire yi. Mais ñaata tey jii Kébémer, boo demoon Kébémer mi ngi toll ci 10 écoles.
10 écoles Kébémer.
Wax ma rek ban école fii la fi commune bi miiré.
Kébémer est cinq fois plus grand que Guéoul.
Non, attendez.
Ndiaga, may ko mu yeggale, mu jël seen nga door a jàll, may ko Ndiaga, waaw.
non, Na ma wax ne ma boobu ba léegi, ba mu fi Khalifa Dia toogee ba léegi, ban école élémentaire la fi tabax classe? Ban école élémentaire la fi clôturé? Ngeewu la nga nële. Ñoom seen suuf yëpp nangu nañ ko.
Nangu nañ suufu Ngeewul.
Su tem université bi Ngeewu la ko moom. Ga ferme ba Ngeewu la ko moom. Lotissement bi Ngeewu la ko moom. Mais ba léegi clôture boobu bañ toogee ñoom ba léegi, ñu ngi wax naan clôturer mur école ba suñu budget bi passé. Ñu ne budget bi bu ñëwee incha Allah dinañ clôturer fourage daal la. Éducation zéro.
Éducation zéro.
Élémentaire, xam nga tey jii résultat yi, résultat élémentaire baaxatul. Xam nga lu ko indi? Parce que loo gis commune moom mooy booster. Tey bu fekkoon créé na di tabax ay salle de classe, inspection daf ñuy affecté ay enseignants. Mais tey classe yi da ngay dugg ay 60 élèves, 60 élèves, 65 élèves, nan la ko maître mën a yore di am résultat yu baax? Ñoom ñoo war a contribuer ci que élèves yi di nekk di jàng-jàng bu am doole. Mais yooyu lañ fi deful. Tey jii case des tout petits baa ngi nii, bañ ko commencé ba léegi jéemuñu, bien que état moo ko fi def, mais jéemuñu ko eggale, ma nga nële. Wala ñu wax sax lijjanti, bu dee ay lijjantikat lañ. Tey mënoon nañoo demee ba présidence lijjanti ko.
Lijjanti.
Mais ñu ngi fii ba léegi du luye.
Du luye, waaw. Kon Pape, ñu gis seen programme yéen it ngeen def ci muy li nga ne sa leader ndaw la. Ngeen def ci wàllu emploi des jeunes, ñu gis seen leader wax ci lu bari, tënk ci lu bari lu am solo. Tey yéen lan ngeen gis ci wàllu li nga xam ne mooy emploi des jeunes fii ci Guéoul, loo xam ne tey des na ay jéego yu ñu waroon def te yéen ngeen bëgg koo yokk, yan jafe-jafe la ñu am ñoom?
Merci Alpha, waaye bala maa dikk ci question bi, Dafa am ay kàddu yu may tontuwaat Ndiaga. Bi ci njëkk, mu wax ci biir loo xam ne la personne de Khalifa dérange.
Da leen di déranger yéen.
Waaw, moom loolu la wax. En tant que ay opposant. Te opposant mooy dañoo d'accord rek ci ni mu yore.
Ci ni mu yoree, ci doxalinam.
Waaw. Te ma koy xamal ne ko maanaam Khalifa, bu doon ak mairie bi ñu ko dénk, mu ñëw laaj ko, ñu jox ko. Mu yoral ñu. Ay nit nag boo leen yorelee, su leen neexee di saytu li nga leen yoral. Luñ ci gisul luñ d'accord sax dañ ko wax. Kon la personne de Khalifa en tant que Khalifa, bu nekkul woon liñ ko dénk nii moo ñi nekk ci Ngumba te yor fi seeni teraanga te kenn dugal leen ci lañ leen di yemale ak ñoom. Ndax ñun yéene ko lenn lu kii. Du bañeel, du coxorte, du nam tuddati. Te bu fekkoon ne maanaam la personne de Khalifa nous dérange, man ñun personnellement, yow xam nga tey bi da ngaa dégg Khalifa ñu ne ngémbee ko fan ni nga ko daan déggee mooy baasam mooy yeneen ak yeneen. Duñ la dénk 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 dénkati la. Donc sa personne dérange pas. Li mu waroon a saytu mooy pourquoi maanaam ñi ñuy wax ñoo ko daan. Buñ demee ba léegi d'accord ci li muy doxale lan la. Te question boobu moom la lu ci ëpp da koy faral di wax. Te day wutal monsieur le maire ay noonu ci question boobu. Beneen bi ma koy tontuwaat dikkaale ci question bi nga laaj ci wàllum ndaw ñi. Xam nga biñ lay woo ngay yor géew, yaa nga woon yoroon kii almadi affaire yooyu. Ba tey man ci cadre naagu lay waxee. Man Ngumba sama gëm-gëm. Waxoon naa ko fi seen benn émission, Yàlla def kii mu jàll. Mooy Alpha, buñ ko dénkoon Ngumba, day doxal. Sama gëm-gëm laay waxee. Mooy suuf si suñ borom moo ko barkeel. Te tey jii bu fekkee yow ba lay dégg monsieur le maire sër xuuñ ko ne ko kaay ñu jox la Ngumba. Moo ñëwal boppam.
Laaj laaj.
Jaar fa mu war a jaar. Maa ko gën a xam Khalifa, dama koy waxaat. Ñu jox ko. Kenn nettaluñu ay ndaw la fekk na.
Ndax ba nga fay nekk moom nekk gu fa, nga jiitu ko fa.
Moom léegi la.
Léegi rek dafa neex rek mu ñëw, dafa neex mu ñëw.
Lañ dar Khalifa. Mais bu njëkk ña ko daroo, bu ñu demee ba dëratuñ ko, monsieur le maire war naa poser waat question.
War naa xoolaat boppam.
Waaw, te tey jii moom naturellement sama xarit la, sama mag la, lii sax ñu ngi koy door a jàmbaarloo. Li ci ëpp ci seeni question. Débat bi mënoon naa jug débat ñu dugg directement ci programme bi. Mais li ñu lay xëcc ci ñoom mooy wàllum xastante, wàllum joxalante. Yaa kii bi te loolu dafa waa Ngumba soxlaatuñu ko. Waa Ngumba dañoo weesu foo xam ne si ay Xalifa dafa rafet, ay rafetul. Yooyu dañ ko romb. Dañoo toll ci maanaam foo xam ne si dañuy laaj. Ñuy laaj, ñuy laaj, ah ñii laaj. Ana nan lañ bëgg a doxale? Lu ñu fi fekkoon li fi Xalifa def, ana lan lañ ciy yokk? Yaa ngi dégg? Mbirum jeunesse boobu nga ma laaj, tënk nañ ci yoo xam ne si maanaam kii fi nekk 20 ans. 20 ans du 5, du 5, du 5, du 5 ans. 20 ans ci tey. Moom bu ko neexee na ma cité ñi mu xam. Mais demal jëli benn doomu Ngumba boo xam si musul laaleeg moom, musul jege moom, musul koo jàppale. Bu ne kii kat Xalifa teg na ko loxo, ba am na mi ngi ñàkk tey di jëriñ seen waa kër. Bu fekkee yow sax am-am boobu nga am, bu dee moo taxoon ñuy xëcc la ne la kaay kaay du ñuy defaral suñ kii, mais waxuñu la ko pour nga ñëw di tibb sa poche di ñu may ci pet, wala di tibb sa poche di ñuy lebal. Tey loo ci jox nit ëllëg bu tourné nar koo waxaat nga am foo ko poñe. Xam naa li may wax.
Astafurlah.
Bu la neexee xam naa li may wax. Mais ñun liñ soxla mooy jàngal xale yi nu muy nappee. Ñun suñu gëm-gëm mooy doomu Ngumba wala jeunesse bu fi nekk Ngumba, warutoo sukkandiku di daw ci ginnaaw politicien bi ngir luy ruus ci moom nga di ko far. Da ngaa war a gëm sa bopp, maanaam yor sa métier di liggéey.
Di liggéey.
Di jariñ. Kooku bu la ànd ak ba ngay ànd ak moom sax àndum nawlante lay doon. Waaye du àndum maanaam jaamu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te tey jii bëri na ay poñ yoo xam si tënk na ko fii. Ndax yaakaar naa ni xëy na ñoom ñëpp am nañu. Am nañu nu ko ci waxee programme.
Programme.
Mais bii moom, Ngumba ñu bari yor nañ ko. Ku ko liir, bàyyiwuñ kenn.
Bàyyiwuñ kenn, lépp domaine yëpp laal ngeen ko.
Lépp lu ne ci Ngumba mi ngi ci.
Waaw, kon ñu dem ci publicité bi te ñëwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu sponsor bi, ñu dem wisi leen te ñëw, ñu soufflé tuuti. Ñu dégg li nga xam ne moom la Pape wax, ñu dégg li nga xam ne moom la fi boole wax Ndiaga, ñoom ñëpp ñu am kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko. Tey am na koo xam ne Ndiaga jox na la benn question, envoyé nañ la ko, mu ne ñu laajal ko Ndiaga fan la lotissement bi toll ci bi ngeen toogee ak léegi, ak numéro 66 666 yi, yan kàddu nga ci mën a yëkkati ci kàddu ci tontu ci question bi mu la jox.
Bala may ñëw ci réponse yooyu rek, ma ñëw tuuti ci indi ay éclaircissement tuuti wala ay Mottali yoo xam ne sama naataango yi wax nañ ko ci yoo xam ne d'accord ma daal. Pape, soo fekkee taxaw nga ne Khalifa mënuñu ko limal jeune boo xam ne teg na ko loxo ci wàllu orientation pour mu am liggéey wala mu réussir dans sa vie, dama naan la xamoo Khalifa. Loolu moo tax mooy la xamoo Khalifa dara yow.
Soo ko xamee nga wax ko la.
Waaw, c'est-à-dire dafa dul jeex ci dëkk Ah, am na fi du jeex.
Néew ma defu ko, soo ko xamee.
Mais xam nga, l'emploi, c'est quelque chose de sacré. Emploi, quelque chose de sacré la. Man nit du nit wutal nit.
Mais Ndiaga, Toll nañ fi mu toll fi nga xam ne tey.
Waaw, xaaral, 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 xaaral. Xaaral, Alpha, Alpha, déjà boole bi nu ma bàyyi ba fen.
Waaw, toll nañ Toll nañ ci rëkk gi nag nga xam ne tey nëbbu amatul.
Xaaral rek, l'emploi. Voilà.
Ndax comme mi ngi lay laaj.
Léegi léegi dama ne Dama ne déjà xam nga dafa am Compétence yoo xam ne moom la dénk maire yi.
amul war nga mën a diw ak diw. jël nañ ko.
Loolu moo lay wan ne ñoom xëy na sax li ne wax xamuñu ko.
Xamuñu moom, xamuñu li.
Dafa am compétence yoo xam ne moom la dëgg moom la dénk maire yi. Emploi des jeunes bokkul ci compétence yi nga xam ne moom la dénk maire yi. Maire day créer ay conditions yu permettre employabilité des jeunes. Day créer conditions yi, c'est-à-dire il crée les conditions, mais nekkul koo xam ne day recruter ay nit di leen wutal liggéey. Maire du wutal kenn liggéey. Maire du wutal liggéey nit. À part les gens qui travaillent à la mairie, à part ñi nga xam ne ci mairie bi leen liggéey, employé mairie, maire du wutal keneen liggéey.
Ndax
Xaar, xaar maa loolu
tontu
mooy premier élément de réponse bi.
Ndax
Deuxième élément de réponse bi mooy man xam naa fii ay ndaw, ay jeunes, góor ak yu jigéen yoo xam ne Khalifa Dia wutal na leen liggéey ci ay relation du jeex du xaaj, xam naa ko. Beneen bi tamit, gis naa fi ay ndaw yoo xam ne ay jeunes am ay projet, Khalifa Dia jàppale leen, financer leen seen projet yi ba tey mënal leen seen bopp. Du jeex du xaaj. Beneen bi muy wax mooy Khalifa Dia ay nawle la àndal. Xam nga le problème mooy am na ñu bari dañoo am complexe ci nit koo xam ne Yàlla da ko dénk teraanga. Ñun amuñu complexe ànd Khalifa Dia parce que Yàlla da ko dénk teraanga, parce que teraanga jooju ci ginnaaw baaram bii mu la ko teg. Khalifa Dia, jeunes yi ànd ak moom ñëpp, ñoom ñëpp ñu liggéey. Amul jeune bu ci taxawaalu. Ñi nekk ci staffu Khalifa laa ko nag. Ñi ko jegee Khalifa Dia, jeunes yi ko jegee, amul benn jeune bu ci taxawaalu. Ko ci xam jeune bu ci taxawaalu na ma ko wax. Jeunes yëpp a ngi liggéey, dañuy xëy suba di daani seen doole, su maire ñëw ñu ànd ak moom def politique. Ñun nag amuñu benn complexe. Comme Pape Dieng, yow ni nga mën a ànd ak Fallou amu ci complexe, noonu la ñuy ànd ak Khalifa Dia du ci am complexe. Parce que Khalifa Dia deful ci dëkk bi dara dara lu ñaaw wala loo xam ne nit warut a mën a ànd ak moom. Gis nga, décomplexe, il faut ñu décomplexer nit ñi. Am na ñoo xam ne, xaar maa ngi lay, xaar maa ngi lay, Pape bi ngay wax dagguma, Pape bi ngay wax dagguma la. Ah, Pape bi ngay wax dagguma, Pape bi ngay wax dagguma la, Pape bi ngay wax dagguma la. Dama ne la Khalifa Dia daal am na ñoo xam ne foo ànd ak moom sax ñu ne Khalifa Dia dunguro wala dalaa jënd.
May ko mu daaneel.
Dama ne il faut nit ñi décomplexé ci loolu. Khalifa Dia leader la, sa leader leader la. Boole mii magay mooy leader am. Dañuy génn di ànd ak moom. Ñun amuñu benn complexe. Fu Khalifa Dia taxaw ñu taxaw fa, tax fu Khalifa Dia taxaw danañ fa taxaw. Amuñu benn complexe ci loolu. Waaye nag kenn taxawaalu, kenn yaa fuus. Khalifa Dia mi ànd ak ñëpp ay responsable lañ. Ay responsable donc ko dara. Beneen bi mooy li mu wax mooy Khalifa Dia na ko daroon ba muy doog a ñëw. Gis nga, politique moom train la rek. Politique train la, gaar bu mu dem ñii dañuy yéeg, ñii wàcc. Ñii dañuy yéeg, ñii wàcc.
Te jàpp nga ne noonu la.
Waaye Khalifa Dia amul
Yow jàpp nga ne politique noonu la war a doxee.
Si politique ña àndoon ak Macky Sall ba muy falu, am na ñoo xam tey génn.
Ndax noonu nga noonu la
Ña àndoon ak Abdoulaye Wade ba muy falu, am na ñoo xam dañoo mer génn. Politique noonu la. Fallu mi am na ñu ànd ak moom tey ñoo xam suba dañu ko bàyyi. Politique noonu, politique moom ab train la rek, ñii dañuy yéeg, ñii dañuy wàcc. Ku ci dem ba nga xam ne yaakaar nga ne li nga doon ànd ak sa leader gisatoo ko mu koy doxal, su ñu neexee nga bàyyi, tu es libre. Politique de religion.
Question bi mën nga ko ci tontu ci wàllu lotissement bi mu lay wax.
Lotissement bi. Boole mi lu xawma ci lu mu xamul. Mi ngi nii, conseil municipal la. Du fekkee lotissement bi am na, xam na ko. Du fekkee lotissement bi amul, xam na ko. Lotissement bi c'est réel. Su élection yi jàllee, incha Allahu rabi, ak équipe bu fu mënta doon, lotissement terrain dana ko joxe. Foofu laa ci mën a waxoon naa lotissement du ma ci wax, parce que lotissement dañ ciy wax comme si lotissement bi pareegul, te lotissement pare na. Tey mairie bi su la bëggoon a may parcelle tey, mayee parcelle.
Mu ne waat numéro 666 bi, lan nga ko ci.
Numéro 666 mooy lan?
Moom la wax day ci question yi.
Loolu moom xamu ko, wax dëgg Yàlla.
Xamoo 66.
666 000 logement.
Logement bi.
Logement lan?
Bon, nga xam ne yow lii loolu si kii bi am na benn.
Loolu yéen a ma ko wax man. En tout cas boole Sarr Wade da ngi nii taxaw.
Mënu cee.
Boole Sarr Wade da ngi nii taxaw. Lotissement bi délibéré na ko, këyit yaa ngi fi, ku mu neex mën nga tàppe internet bi nga xool ko. Lotissement Guéoul, je défie quiconque. Ku mu mënta doon. Lotissement Guéoul du 6600 parcelles.
Kon loolu am ci.
Lotissement Guéoul, c'est 12 000 xaw ma 13 000 et quelques parcelles.
Moom mooy.
Képp koo xam ne def nga demande da nga am. On a largement de terrain. Beneen tamit boole li muy wax naan suufu Ngeewul, bàyyi leen di génne man nekk da ngeen di génne Ngeewul Géewul. Ngeewul ci Géewul la bokk. Université bi, c'est l'université de Guéoul. Du université nekkul ne da nga ko def suufu Géewul, ça appartient à tous les Géewulois. Ñun duñ dem Kébémer wala Louga di dem seeni suuf. Li ñu am fii, assiette bi ñu am fii ci suuf, ci la waa Géewul di dëkk.
Dina amee ay infrastructure fi lañ koy dagg. Ngeewul na xëy na yaay wax li ngay wax, waaye Ngeewul gën xamul bu njëkk ak Ngeewul tey, ñoo xam ne bu baax kan mooy Khalifa Dia. Bu fekkee il y a un modèle dëkk boo xam ne dëgg-dëgg développement am na ci wala avancé am na ci, soo demee Ngeewul na nga ko fekk. Ndax Khalifa Dia ba mu fay dem daanaka dara
Ndiaga, ñu dellu si Pape tuuti. Pape, wax nañu it benn kii ñu ne Pape Dieng, ndax ànd gi muy ànd ak Fallou, àndu ci wàllu politique la wala ànd goo xam ne pour mbokk la rek, jege yow wàllu deret ngeen ànd?
D'accord, bon, ma xaw a tontuwaat sama frère tuuti rek. Di kaal question bi.
Waaw, dinañ jàll rek.
Non, duñ jàll parce que yow sànq bi ngay wax da nga ni xamuñu nu mairie di doxee. Man su ma lay wax ak Khalifa, en tant que Khalifa laa lay wax. Ndax yéen fii man sama xam-xamu bopp, man pour man gi Ngumba amul budget mairie amu fa. Fii lu fi ñëw da ngeen naan monsieur le maire moo ko def fonds propre, moo ko def ci poosam. Moo man foofu laa lay waxee en tant que Khalifa lan la jàppale kii bi. Nee nga nag am na. Dama la koy nangul, mais waxuñu la géewul. Laa fi gis ci commune boo xam ne si maire ba la naan moom mooy décaissé di def.
Waaw, loolu mais c'est une chance.
Waaw, d'accord.
C'est une opportunité.
Donc
C'est une chance, c'est une chance.
Ndiaga, may ko mu daaneel.
Mais c'est notre chance.
Ndiaga, may ko mu daaneel.
Te ñun nag li ñu bëgg ci géew mooy, moom comme ni mu ko waxee woon ci waxam yu njëkk, moom en tant que monsieur le maire dafa bëgg a nekk benn jilime ci géew. Loolu mën na ko ne. Mais li nga xam si maanaam waa géew ñoo ko bokk te ñuy sàkk doomu Ngumba bu leen koy saytu di leen wax nii la fa demee, nii la fa génne. Na ko jox Fallou Dieng mu géré ko. Benn fi may dikk mooy question bi nga wax comme Fallou damay ànd ak moom.
De monsieur le maire da ko joxe, waa Géewul ñoo ko joxe.
Ndiaga, bàyyi ko mu daaneel.
Moom laa dégg mu koy wax de.
Ndiaga, bàyyi ko mu
Waa Géewul la ko jox.
Comme dafay dafay tekki léegi yi di ko dénkaane.
Ndiaga, may ko mu daaneel,
Na ko delloo ñoo ko joxoon.
Déet, su Fallou ñëwee léegi suñu liste xëy na suñu gagné jox ko.
Fi may dikkee mooy
Waaye waa Géewul moom ko jox fa, waaye monsieur le maire du joxe moom.
Suñ famille la bokk. Mais Yàlla xam na ni li may wax nii dafa neexoon moom mu toog, wala papam toog, wala ñi ma bokkal ci wàllum politique, ci wàllu parti toog. Dernier moment lay la ñuy door a laa koy door a jox samay kayit ngir mën a bokk ci listam.
Ci listam.
Waaw, parce que man am naa parti bu ma bokk. Ci turu parti boobu laa ñëwee. Te waxoon naa moom xam na ni man ni xam na man ni may doxee ci politique. Te ñoom nangul nañ ma ko.
Nangul nañ la loolu.
Ndax yàgg nañ fay nekk yor seen parti bi. Te gisoo ma ci parti bi.
Nekkoo ci.
Kon xam nga ni maanaam ñëwuma ànd ak Pape Dieng ndax deretam moo laal. Mënoon na maa dem ci Magay. Mënoon na maa dem ci monsieur le maire. Bu doon li may xool ba gis ko ci Fallou, dama ko gis ci ñoom.
Dama gis ci ñoom.
Comprendre loolu laa koy tontu.
Waaw, kon Mbolle, ñu ñëwaat ci yow nga de ngeen def programme boo xam ne fan yi publier ngeen ko, muy programme boo xam ne tey gis nañ ko, muy Yewwi Askan Wi. Tey nga jox ñu ci rek l'essentiel yi ci gën a am farata, yi nga xam ne moo gën a jàmp pour Géewul tey, bu ngeen toogoon tey, yi gën a jàmp.
Programme Yewwi Askan Wi Géewul.
Waaw.
Yewwi Askan Wi yi gën a jàmp.
Programme, bala may ñëw ci programme Yewwi Askan Wi Géewul, Géewul waaye nga xam dañ leen a tënk. Tënk leen ci arrogance. Tënk leen ci ay kàddu yoo xam ne bis bu nekk ñu ngi koy dégg mu leen di naqari. Tekkiwu leen dara. Jeunesse bi da ngeen a war a rato mbalit. Da ngeen jeunesse bi lii ak laa, bis bu nekk ñu am naqar. Ci loolu la ñu jàpp ne ñun dañoo cee yeew. Waxin la. Loolu nag lañ ñëw nag ne dañuy Yewwi Askan Wi.
Loolu mooy seen
Yeewu leen ci wàllu développement. Yeewu leen ci conscience, conscientiser leen. Ba ku nekk xam ni yow, nit doo ko topp parce que da ngaa rafet, da ngaa am xaalis. Mais nit da nga koy topp ci nga xam ni li nga xam dafa tegu ci bëgg-bëggu askan wi. Mais bala muy ñëw ci loolu, ñun Ngumba dañoo doyal sëkk ci Khalifa Dia ak ñi mu àndal.
Déedéet, yaa doyal.
Équipe am.
Géewul waxul loolu ah, grand volet, Géewul waxul loolu.
Ndiaga, may ko mu daaneel.
Je suis désolé, Géewul waxul loolu ah.
Ndiaga, may ko mu daaneel.
Bu doon garab la.
Waaw.
Bu doon garab la, dañ naan périmé nañ. Amatuñ vision.
Bokkatuñu.
Amuñu sax programme. Gis naa leen ñu tëgg benn document démb ba koy dugal ci groupe conseil municipal bi. Bu 40 xaw ma 8 pages.
44.
Yoo xam ne nii ay photo la daal, yaa rafet, yaa def nii, yaa def naa.
Di ko tagg rek.
Waaw, ma ne ñi daal beneen affaire la quoi, ñii du ma wax sax seen wax. Khalifa ba mu fa toogee ba léegi, réalisation yu mu yu am rek, nee nañ ci poste Khalifa la jógee. Ba ci làmp yi. Te yooyu lu tax ñu koy def? Xam nga loolu lu ñuy tuddee hold up wala escroquerie. Moom lañ koy tuddee. Parce que tey état du def. Lii lampe yi mix énergétique la tudd. Sénégal émergent, plan Sénégal émergent première phase. Ñu ni dañuy boole solaire ak électricité. Moo tax Macky Sall ba mu leen wooyee palais wa, dañu leen sama lampe yi ngeen wër seen dëkk yi, naan yéen a ko fa def, defu leen ko fa, leeral leen.
Ñan ak ñan la woowoon?
Maire yi.
Maire yëpp la woon.
Maire yëpp la woon pare.
Même.
Ne leen sama lampe yi dégg naa ni ngeen ciy def. Looloo tax sax ñoom ñu changé discours. Te xam nga lu tax ñu te ba ñu ñëwee fii dañu ne Khalifa Sall, Khalifa Dia moo ko def ci poosam. Te loolu xam nga bu ñu ko waxee ci conseil municipal, parce que lu jógee état ñëw ci mairie bi, conseil municipal moo ko war a gérer. Mais bañ ñëwee ñu gëmloo ñu Khalifa Dia moo ko indi. Dañ cee banque suñuy loxo, ñoom seen groupe politique ñoo ko mujjee jël, di ko tasaare ci mbedd yi, di ko dem ci fi nga xam ne fa ñuy farfarloo.
Di ko séddale.
Di ko séddale. Moo tax tey place publique baa ngi nii. Xoolal place publique bi nga xam ne place mythique la. Ñu waroon fa def ay lampe mu leer. Ñu jël ko seen ñi nga xam ne ñoo farandoo. Ñu dem tàllal ko seen mbedd. Bàyyi ñi nga xam ne faraluñ leen, ñu bàyyi leen ci lëndëm kër yi.
Yow jàpp nga ne séddale bi daal jaarul yoon.
Mais loolu xam ngeen ko yow Alpha. Alpha, xoolal sa buntu kër. Ah, xoolal li ñu lay sëlëmee di la sampal poto ñaata at. Te taawaluñ la. Yow da ngay di journaliste rek, mais fii ma toog yaa fa waroon a toog di kaas. Donc ñun dañoo doyal sëkk. Dañoo doyal suñu programme nag. Dañ ko tënk ci ay points. Tënk nañ ko ci éducation, dañ koy tabaxaat. Élémentaire bi. Dañuy fexe nuñ ko yokkee. Tabax ay classes. Clôturer école yi nga xam ne clôturer wuñu leen. Case des tout petits, petite enfance, ñu toppatoo leen. Jéem a seen alimentation, xale xale lañ, dañu war a dund. Ba noppi wutal leen ay jouets yoo xam ne ci lañ mën a jànge, parce que pour éveiller leen. Dem dañuy jël tamit CM bi. Ñi nga xam ne tey jii du compétence sax commune. Mais ñu jàppale waale leen lycée. Nan lañ leen di jàppale? Dañuy trouver des moyens de transport yoo xam ne nii day ñëw di circuler.
Mais wax na nu ngeen ko defee.
Pour nu ñu koy defee.
Nu ngeen ko defee moyens ngeen koy
On va trouver
Non, Ndiaga, déglu ko, waroo ko laaj, man maa koy laaj. Déglu ko.
Danaa def, danaa def moom dafa yomb rek.
Non, Ndiaga, déglu ko ba mu Ndiaga, déglu ko.
Danaa def, danaa def, loolu ñëpp mën na ko.
Comment on va le faire?
Ouais.
Du ñu génn budget bi.
Ouais, c'est ça.
Parce que le budget est mal organisé. Ni ñu ko distribuer baaxul.
Loolu Loolu sax xalaat
Dafa am déséquilibre total. Donc ñun dinañ fexe ba trouver des moyens de transport pour les lycéens. Te loolu nag li muy àndal, intrant yi muy àndal, mooy fexe ba négocier les routes secondaires là, ñu def ko ci quartier yi. Géewul ba fi Khalifa ñëwee ba léegi, 4 kilomètres de route. Mu ni may Ageroute may nañu ko. Ba léegi ba mandat ba ngi jeex. Khalifa na dem.
Na dem.
Ñun soxlaatuñ ko fii. Na dem moom ñi mu àndal, esprit bi baaxul. Ni ñu yàq jeunesse bi, yàq esprit yi. Affaire u xaalis la ñuy gëmloo nit ñi. Te xoolal, nit ki dafa war a gëm boppam.
War a gëm.
Nous, nous avons marre de tout ça. On veut changer le système.
Waaw.
C'est ça le problème.
Kon kii Pape, nga dégg tamit fi nga xam ne ma ñëw, ma dégg Pape fi nga xam ne Ndiaga.
Déet, maa Déet, Pape wax na ñaare, maa
wax na ko fa mu del sey Ndiaga ñëw ci yow, xam naa da nga xaw a yàkkamte rek, mais Pape, ñu gis yow it ngeen tënk seen programme.
Man Alpha, damay
Ngeen tënk, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, dama lay joxaat, ma joxaat nga ñëw nga tënk seen, ngeen tënk seen programme, nga joxel ma ci l'essentiel yi nga xam ne lu daar daar la ci Guéoul tey, bu ngeen toogoon tey, bu Fallou nekkoon maire tey, bu ko Yàlla joxoon li nga xam ne mooy jiite askan wi tey, yan mooy yan la priorité yoo xam ne daar daar yoo xam ne tey def tënk ngeen ko foofu?
Voilà Alpha, maanaam Alpha, jërëjëf ci question bi nga laaj. Tey jii ñëpp xam na ne docteur Fallou Dieng mbëkk gëmm mbëkkantuwul gëmmantuwul di dox. Maanaam li muy laaj, laaj ko ba noppi di jël ngir jël ko di xalaat nan la koy doxale. Lu ci nekk ci loolu laal éducation, santé, environnement, culture, jeunesse, loo ci jël rek, tënk na maanaam yan manquement moo fi am ak li fi am lu cay dolli. Daa yu mayu ko nag. Damay sàkku rek képp kuy doomi Ngumba, suñu borom def nga mën a jàng nga liir ko. Tey ji amoon nañu yéene nag maanaam décortiquer ko benn par benn.
Par benn par benn.
Ba ku ci nekk la la ñor nga dégg ko ci. Ndax fii loo fi laal rek ci Ngumba, wàllum santé boo ko laalee fii coût la fi dafa cher. Environnement bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loo fi laal maanaam, am na ci loo xam ne si maanaam manquement la. Donc suñu ko taayu mayee, ma dugg ci. Suñu ko muyul it ñu bàyyi noonu te xam ne amoon nañu yéene bi.
Waaw.
Ça dépend, yaakaar naa.
Temps, waaw, temps bi xaw a temps, waaw, temps bi xaw a kii, waaw.
C'est ça, donc foofu loolu laa fi kii. Bu fekkee damay continuer, damay jëlaat parole, n'est-ce pas?
Waaw, après dañuy dugg si waat.
Ok, c'est bon.
Waaw, kon Ndiaga, nga dégg ñi nga xam ne wax nañ ko fi, muy loo xam ne tey jii ñoom tey bu ñu toogoon danañ fekk loo xam ne lu daar daar la, loo xam ne waroon ngeen koo def te defu leen ko. Ñoom bu ñu toogee rek dañuy jëm ci loola. Tey yéen, ndax yéen bu ngeen demee ba jotaat loolu nga xam ne manqué nañ ko te ngeen dégg ñoom jox leen ko te ngeen bokk bëgg Guéoul tey, yooyu ndax da ngeen ci dox doxalin comme ñoom niñ ko waxee?
Alpha, nga baal ma rek ma ñëw ci yenn point tuuti yoo xam ne grand boole moo ko wax sànq. Grand boole, ñun kenn yàqu suñu esprit. Ñun on a un esprit sain. Ñun dañuy xëy suba, li ñuy def mooy suñu yeewoo, Yàlla may ñu bakkan ci jàmm, ñu xëy suba dem wuti, su ngoon dem ñibbi suñu kër. Comme li ngay def moom lañuy def. Ñun kenn yàquñu. Waaye nag ku gis ne ni gis na dëgg moom, dëgg moom alaa kulli xaal mën nañ koo nëbb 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 nëbb, waaye fen doo yëg ci kaw mukk. Ñun dañuy xëy suba di wuti comme ñëpp, comme ni nga koy defee, da ngay xëy suba dem sa classe. Ñun dañuy xëy suba nekk ci marché bi dang dangi ñu àndal Xalifa ñëpp noonu lay def.
Ñeneen ñi nga xam ne ay cadre yor ay bureau dañ dem di liggéey, ñeneen ñi nga xam ne ay professeur dañ dem jàngale ji comme ni ngay def. Kon ñun xëyuñu yàquñu suñu esprit. On a un esprit très sain.
Mais Ndiaga,
Waaye nag am na loo xam ne xoolal waa Alpha, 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 xaar maag, Alpha, xaar maag, Alpha, xaar maag, Alpha, xaar maag.
Ndax yow da ngay tontante rek.
Non, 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 si, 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 xaar maag rek, xaar maag rek, déedéet, xaar maag rek, xaar maag rek.
Waaw.
Li nga xam ne da li
Pam may ko Pam may ko mu daan, waaw.
Xaar maag rek. Arrogance bi mu wax, wax dëgg Yàlla, man ci ñoom laa ko gis. Ndax man seetaan naa ay vidéo yoo xam ne ñoom jàllale nañ ko. Moom soxnaam dégg naa ko mu naan ku votel Khalifa Dia dalaa jënd. Mais loolu man loolu dara gënu ko nekk manque de respect pour Guéoul. Kilifa gu nekk mi ngi votel Khalifa. Ku nekk ay votel Khalifa. Khalifa chaque élection ngeen ñëw ne na fi jóge mu gagné leen. Majorité Guéoul yooyu di ko votel yépp ngeen ne da leen a jënd. Ngeen bëgg ne Guéoul waaye dina am njëg di leen jënd. Xaaral rek, xaaral rek. Bu fekkee arrogance mënut a ëpp loolu. Xaaral maagale, xaaral maagale, Alpha, xaaral maagale. Léegi nag soo jëlee Alpha, soo jëlee domaine yi, soo jëlee domaine yi, amul benn domaine boo xam ne da nga ko laal. Xam nga sànq wax naa éducation, jëlal santé. Khalifa bi mu ñëw Guéoul fii santé, ab aide infirmier la fekk ak poste de santé. Khalifa ci ay lijjanti muy yëg di wàcc. Sur la carte sanitaire du département boo limite ma bàyyi fen conseil municipal la xam ne département bi ni mu dox, nous sommes sous la tutelle de Ndande. Ñun Ndande mooy suñu chef. Khalifa dem di lijjanti ba indi centre de santé Guéoul boo xam ne Ndande sax amu, Ndande warugul amagul centre de santé. Ñu góorgóorlu di góor ba am ay médecins, am ay infirmiers, am ay laborantin, am ay analyse, am ay sage-femme. Ba tey ñuy rêvé moom ci initiative boppam woo ay partenaires ñu ñëw mu jël 75 millions pour ñu tabax hôpital bees mi ngi fi ci yoon Louga bi na nga ko gis. Loolu c'est une réalité côté santé. Soo jëlee ko côté social, dama ne Khalifa li mu def ci côté social barki dem dugal naa ko ci Facebook, comme neex mën nga ko consulter. Ku ci gis loo xam ne yaakaar jàpp nga ne du dëgg, woo ma ne ma Ndiaga lii nga dugal du dëgg. Su ko defee nga indi say preuve, ma indi samay preuve. Dama ne Khalifa li mu def social ci 2 ans yi, 20 ans, en 2020, xaaral rek, diggante 2020 ak 2022, Khalifa li mu def ci social, dama ne mbooleem ñoom seen leaders yi suñu liggéeyoon seen carrière yëpp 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 yëpp, seen revenu mënu ko.
Mënul loolu.
Mënul loolu. Kon am na loo xam ne kenn du ko comparé ak ñoom ci Khalifa. Xaaral maagale Pape Dieng, xaaral maagale. Soo jëlee ci wàllu social, soo jëlee ci wàllu environnement bi Pape Dieng di wax. Boole bi mooy président commission environnement. Du fekkee commission doxul na ko wax. On a initié un projet de plus de 200 millions boo xam ne mi ngi marché actuellement. Doomu Guéoul ñoo ci liggéey, ñi ngi am collecte, ñi ngi collecté ordures yi, ñi ngi am centre d'enfouissement et tout. Mi ngi nii, moo piloté projet bi. Xam na ci li biir, xam na ci bit, lu fekkee baaxul na ko wax. Kon du koy fekkee côté environnement, on n'a rien à envier aux autres communes. Ba pare beneen mooy Alpha. Suñ dee wax ne Guéoul li fi am baaxul, nan ko comparé ak yeneen commune. Dama bëgg ñu wax ma ne ma commune bii ci département bi, il a fait mieux que Guéoul ci domaine bii. Amul benn domaine boo xam ne mën nga jël benn commune, xaaral maagale, am nga benn domaine boo xam ne mën nga jël benn commune comparé ko ak Guéoul, commune boobu ëppale Guéoul. Xaaral doo jëlee si wàllu jeunesse bi, xaaral maagale, comme Pape Dieng da ko wax sànq, jeunesse ak loisir. Guéoul bu njëkk terrain football bii la amoon. Tey ñu góorgóor ba indi 4 hectares def ko stade. Incha Allah rabbi, su Yàlla mayu lim nangu, bëgg nañ que normé, que modalité yi fi war a am yëpp am fa. Ñuy góorgóorlu ba foyer des jeunes bii nekkoon pour jeunes yi nga xam ne dafa daanu, ñu def ko terrain basket boo xam ça flambe à neuf, tey mooy nekk daanaka place publique bien éclairée. Beneen mooy soo jëlee foyer des jeunes lan amoon bu daan, tey ñu am centre socioculturel boo xam ne mi ngi flambé en neuf ak rajo municipal ak bibliothèque ak lépp ak communauté yi nekk ci biir. Ah, ngeen bëgg a taxaw defuñu dara. Ba pare beneen bi mooy xaaral maa Ba pare xaaral, xaaral.
Waaw, Ndiaga. Waaw.
Soo jëlee côté jeune ba tey soxla insertion des jeunes. Xaaral, xaaral, xaaral maa non Alpha, da nga may may xoolal, non Alpha, ñoom jël nañ ñaari yoon temps d'antenne, déedéet, ñoom jël nañ ñaari yoon temps d'antenne. Su la neexee sama du ma waxaat, su la neexee du ma waxaat, ñoom jël nañ. Waaw, xaaral Alpha, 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 da nga may maagale, ñoom jël nañ ñaari yoon temps d'antenne sama kaw.
Kon boole Boole ñu gis Tey ñu ngi may signalé ñu ngi jeexantalu temps bi, Ndiaga.
Déedéet, déedéet, Alpha, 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 taxawal. Alpha, ñoom jël nañ.
Boole ñu gis waxtaan bi.
Waroon ngaa ma gën a élaborer.
Fi nga xam ne fi lañ ko tënkee di wax li nga xam ne tamit dégg nañ ko fi ci li ngeen xam ne wax ngeen ko fi. Tey ñu bëgg kàddu tàggatoo boo xam ne tey jii yéen fi ngeen di tàggatoo, li nga xam ne yéen seen militants yi ak remercier ñi nga xam ne ñoom ngeen war a remercier.
Jërëjëf Alpha. Ma leen may xamal rek ne sànq sama naataangoo Ndiaga wax na. Nee na commune du créer emploi. Dëgg la. Commune démembrement état la, waaye nañ nangu ni li état di def war na koo mën a def. Mooy créer des conditions pour avoir de l'emploi.
Voilà, créer des conditions.
Géewul benn plombier moo fi am. Géewul benn électricien moo fi am qualifié laa wax de. Géewul amul électromécanicien. Khalifa Dia wala ab ñoom Abdourahmane bu seen oto paanoon, mécaniciens yi mënuñu koo defar. Fan la ñuy xaar Géewul amul kuy defar affaire frigo.
Mais fay na sa doom def formation.
Ndiaga, déglu ba mu daaneel.
Loolu da ngay créer conditions yi.
Da ngay fayal sa doom mu def formation comme ça Géoul am ko. Ah bien sûr, ah bien sûr.
Déglu ko mu daaneel.
Loolu
Bien sûr.
Ndiaga,
Ah non,
bu dee yow problème globaux mënoo ci dara, yow nga koy bàyyi famille yi. Li nga war a def, xam
Loolu c'est des métiers.
Ndiaga, déglu ko mu
Éducation, compétence transférée la. Mënuñu koo génne ci formation. Loolu li nga war a def mooy créer des bourses. Te loolu lañ tënk fii ci programme. On va créer des bourses.
Vous n'avez pas les moyens dans le budget de le faire. Voilà, il faut faire ce qui est réalisable. On a les batailles. Gis nga budget dafa neex, comme ne nga wax lu la neex.
Non, parce que mu ngi yàq.
Nga may ñu mu daaneel Ndiaga, may may Ndiaga mu daaneel.
Mais xoolal, dama ne la, on va créer des conditions pour boy yi am ay bourses. Communes yi ni ñuy doxee bokkul. Commune Kébémer, commune Louga, commune Saint-Louis ni ñuy doxee bokkul ak commune yi nga xam dañuy doog a judd. Ñoom capitale départementale yi dafa am ay école de formation technique. Tey jii am na élèves yoo xam ne ni bàyyi nañ jàng. Tey jii lan moo leen teraloon ñu wut ay moyens de transport wala ay billets de transport, di ko budgétiser, ni ñuy dimbalee étudiants yi. Ñu dimbalee ko ñoom ñu dem def formation. Pour def formation de métier en plomberie, en yi Géoul li fi nekk ci bâtiment. Tey jii booy wut plombier, benn plombier moo fi am. Finalement dafay sonn, électricien même chose. May xamal ni ñun ñoo ngi sunu programme. Point yëpp mënuma koo tënk. Mais tënk nañ ci point yëpp: éducation, environnement, santé, action sociale. Ambulance bi, ñi ñuy fay cher na, dañuy obligé di fay ay clando. Yooyu yëpp dañ koy lijjanti. Appui aux paysans, aux femmes, jeunesse, sport, culture. Yooyu yëpp mi ngi ci programme bi. Et aussi les handicapés. Les handicapés dañ leen beral loxo.
Kon boole ñu Boole ñu ngi lay jaajëfal.
Beral leen loxo.
Li xaj ci li xaj ci lépp.
Diaspora, Diaspora fa laay jeexalee.
Li duuf ci nag lépp boole xajul ci cin li, li duuf ci xajul ci cin li. Kon ñu ngi ci tàggatoo bi, ñu jox waaw.
Ma ne daal maa ngi ñaan waa Ngumba. Ñu ngi leen di ñaan ngeen yër suñu programme Yewwi Askan Wi. Programme la boo xam ne nii ay cadre ñoo ko tënk, doomu Ngumba kese lañ nag. Ñi fi nekk du cadre kese. Baykat baa ngi fi, ñëpp lañ sottante seen xalaat, ñu tënk ko ci document bi. Ñuy ñaan nag le 23 janvier, ngeen voteel ku ñuy wax carte bi ñuy wax Yewwi Askan Wi. Ngeen voté leen, ngeen voté utile. Xam ni vote boobu moom mooy tekki askan wi, moo leen di yeewi. Bu ko defee Ngumba jëm ca kanam. Ngumba ba léegi mi ngi nii, jardin public sax amuñu ko, lii ñuy wax ni.
Jërëjëf, merci, merci, merci Bolle.
Dara Bañ ko tabaxee.
merci Bolle, merci Bolle. Kon jaajëf Bolle, ñu ñëw ci Merci Bolle, ñu ñëw ci Pape, ñu
Dañ ko faa bàyyi. Foyer des jeunes baa nga ne. Maison de la femme bañ ko fa tabaxee jël.
Waaw.
Dara baaxu ci.
Pape, ñu ñëw ci kàddu tàggatoo ak tënk rek ci li nga xam ne moom ngeen fas yéene.
Voilà Alpha, ñu ngi am mbégte. Li ci débat bi neex na, mais li ciy naqar bi rek mooy temps bu gàtt bi. Mais tey jii li ñuy woo ci waa Ngumba mooy le changement. Dafa war a am. Dafa war a jot yenn saa yi nag boo ko waxee. Sama grand njëga ne boo amee jabar bu xam que
Def sa yére bu rafet bi kay ba koy changé nga bëgg a dàq nag Pape.
Boo amee sa jabar bu rafet.
Yow amoo ko yére bu dàq bi nga bëgg a changé sa yére.
Ndiaga, may ko mu daaneel. May ko
Li waral le changement. May invité ñëpp aussi ñu voté docteur Fallou Dieng. Surtout man ndaw ñi. Ndax élection yii nii dafa nekk ci géew yoo xam ne si mi ngi mel ne li naan ku nu libéré. Ku nu libéré maa ko wax.
Libération daal pour ñu libérer askan wi.
Ngumba.
Yeewi leen.
Ngumba. Te ji bëri na ñoo fi daan gis. Bu fi dara amee ñu naqarlu ko, jàmbatlu ko. Te ji dem na ba nit ki sax li koy naqar day toog ci biirum néegam wala ci ruqam ne ceel. Mais dañoo war a libre di wax lu ñu xalaat. Nañu ko sentir. Te bañ a saaga, bañ a xase, bañ cee génne war may kenn. Changement bi li tax mu am te jeunes yi war koo porter mooy tey jii ñoom njëge ñii réew nañ nekk ay maire fii ci géew. Étudiants yi jàng, ay Fallou Dieng dafa war a bari. Fallou dafa osé en tant que jeune laaj. Mais yeneen Fallou Dieng, yeneen Fallou Dieng dafay war a am. Te changement bi fii la war a doon, ndaw ñi ñoo ko war a porter. Monsieur le maire 20 ans def na fi dara. Mais boo demee ba ñu naan la kat yaa ngi def, waaye wax dëgg Yàlla doyal nañ jox ñu. Bu fekkee ni mbir mi moom yor kese kese moo taxoon, dañoo war a jébbal li ñu kii. Mais nag jàpp naa ni affaire yi moom yor yor kese, yoral ñu kese taxul.
Taxuñu ci kii.
Léegi ñi woo waa Ngumba ñëpp ci ñu voté sunu candidat, surtout ma ndaw ñi, ngir bu demee ci mairie bee xam li xale yi di jàmbat, da koy xam, xam li yaay yi, li maam yi, ndax koñ boo ci jël rek am na ko mën a teg jabaram fii la ne yëpp la ñu ngi koy dund.
Pape, léegi lan la?
Ndaw ñi porté leen combat bi, voté docteur Fallou Dieng, ñu jële fi monsieur le maire Khalifa Dia, ndaw ñi diriger affaire bi.
Ouverture am.
Ouverture am.
Ñaar doomu Ngumba ñoo fi nekk ba nga ñëw wax ni doxal ci Géewul.
Ma ne ñaari duubul ndénkaane, duubul ndénkaane moo nar a am.
Kon boole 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 jërëjëf.
Tey jii amuñu chance parce que suñu nijaay moo toog ci
Duubul
Boole
fauteuil bi
ndénkaane Khalifa mënu
jërëjëf.
du ko joxe.
koo yor, Abdourahmane amatul jot, ñoom ñii lañ ko nar a jox.
Boole jërëjëf. Jërëjëf Pape boole jërëjëf, jërëjëf Pape.
Kon Magaye Gaye la contre ñoom Ndiaga Fall la.
Kon Ndiaga Ndiaga, kaddu tàggatoo, kaddu tàggatoo ci li nga xam ne gars yi wax nañ ko fi.
Ñoo ñooy candidat yi. Loolu mooy dañuy làqatu ci ginnaaw Khalifa Dia, ñoom ñii ñooy candidat yi.
Ngeen tàggatoo kaddu
Waaw.
Waaw, maa ngi lay sant ba Alpha, di nuyuwaat sama co-débatteur yi.
Ndiaga, ñu tàggatoo.
Xam naa ne seen yaram dafa tàng. Xam naa ne peut-être kurpañ yi xam naa moo xaw a dal tuuti. Maa ngi jégaluwaat ci loolu. Waaye li ma leen wax rek mooy Alpha, li ma doon wax sànq ci jeunesse ak loisir, dama ma àggale ko rek. Mooy soo jëlee ci wàllu jeunesse bi, tey soo jëlee wàllu emploi bi ñuy wax créé, on a créé des conditions pour l'emploi. Usine bële, usine d'implantation aliment de bétail bi, ñaata jeunes lay employé par jour? Des trentaines de jeunes, une trentaine de jeunes. Ferme agricole bi ñu créé pour jeunes yi, c'est pour les jeunes et les femmes. Donc kon bu kenn wax ne université bi su paree, ay centaine d'emploi loo xam ne moom lay générer ci yoo xam ne dana amal njëriñ jeunesse bi. Kon bu kenn taxaw fii di wax ne ay jeunesse bi kenn defu leen dara. Beneen bi mooy jeunesse fu amee activité, bari ñuy xalaat kenn jàppale seen activité, monsieur le maire lañuy xalaat ba pare. Beneen mooy Alpha, soo jëlee comme li Pape di wax. Changement sa Pape, li ma la wax, sa yére bu rafet, sa yére bu rafet bii, sa yére bu rafet bii daal Alpha, soo ko amee bala nga koy changer, da ngay war am bu ko tane ba pare.
Sama jabar bu rafet man loolu la may jabar bu rafet.
Da ngay am bu ko tane ba pare. Yaakaar naa li ñuy tànnee maire, critères yi ñuy tànnee maire, ñoom teg nañ ko. Suñ tegee critères yooyu, l'âge importe peu. Gis nga nit ki yàgg na fi importe peu. Li am important rek mooy nit ki mën a doxal dëkk bi. Te yaakaar naa suñ tegee critères yi, amul benn critère booy teg boo xam ne Magaye Gueye tey jii boole mii, objectivement amul benn critère boo xam ne objectif war na ko mën a teg.
Mais Alpha, sempi lamp yi, sempi lamp lu fi changé?
War na ko mën a teg. Lamp yi beneen mu wax, lamp yooyu mu wax, lamp yooyu mu wax, Alpha foofu lay terminer, foofu lay terminer, foofu lay terminer.
Kon ñu ngi leen ñu ngi ñu ngi Ndiaga, ñu ngi leen di jaajëfal Ndiaga, Ndiaga, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal Ndiaga.
Alpha, dimbali ma, foofu lay terminer. Alpha, foofu lay terminer.
Temps bi Temps bi may mateetu ko, ñu ngi leen di jaajëfal Ndiaga, ñu ngi leen jaajëfal, ñu ngi leen jaajëfal Ndiaga.
Alpha, foofu lay terminer. Foofu lay terminer Alpha. Waaw, da nga may ma tàggatoo xanaa?
Temps bi may ñu ngi may signalé sànq ba léegi, ñu ngi may signalé émission bi ñu ngi ci jeexantal.
Xanaa da nga may ma tàggatoo?
Ñu ngi leen di jaajëfal, waxtaan wi du yem fii, da ngeen dellusiwaat jàkkaarloo, ndax liy duuf ci nag bi lépp xajul ci cin li. Xam nañ ne namante ngeen, bëgg ngeen wax, mais nag ni ko demee temps bi moo xaw a gàtt te ku ñëpp soxla rek da ngay daal di xaw a kii.
Waaw, lamp yi man nga may ma tontu ko ci lamp yi.
Kon ñi ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne dajewoon fi muy ñi nga xam ne ñoom lañ délégué woon ci wàllu parti yi.
Lamp yi ñetti commune ñoo ko am ci département bi.
Ki leen représenté woon Yewwi Askan Wi di Bolle, moom moo représenté Yewwi Askan Wi.
Boo demee HLM Grand Yoff fekk ko. Loolu
Waaw, ndax HLM Grand
Ñëw fii Papa
ngeen doon naxee nit ñi.
Yoff, HLM Grand Yoff n'est pas Guéoul quand même.
Dieng moom représenté
Loolu ngeen doon naxee naan
Il y a trois communes, il
woon Siggil
amul Sénégal.
y a trois communes
Wàllu Sénégal.
Ngeen doon wax amul Sénégal.
dans le département.
May ñu Njaga,
Di dóor.
Yii ci tali bi, yii ci tali bi wëree Sénégal moom daj ci
may ñu Njaga, may leen Njaga ñu yagal
Ma
suuf.
Njaga, may leen ñu yagal.
nga HLM Grand Yoff.
Non, non, non.
Waa ñuy
Kon après lu ko fa yóbbu kon.
wax ak Papa Dieng di ko remercier bu baax, moom mi nga xam moo teewal
Kon il y a deux villes au Sénégal.
Waaw,
fii.
Kon notre maire est méritant quand même.
Njaga, may ko
dóor rek naan maire ni maire.
Ah, notre maire est méritant quand même.
Njaga, Njaga, may ñu daaneel, ngeen may ñu daaneel, ngeen may ñu daaneel.
Soo wëree Sénégal nga ne ñaari ville moo am lamp yi am Guéoul am, kon vraiment nous sommes méritants quand même boole.
Ñu remercier Papa Dieng nga xam ne moom Wàllu Sénégal moo leen teewal fii di Wàllu Sénégal, Papa di Fallou Dieng.
Ah. Waaw, am na ñoo xam ne Kébémer gii mënuñu faa dem lijjanti lu sotti, taxaw naan doo bëgg ji dëkk bi.
Di la remercier Ndiaga, yow mi nga xam ne yaa teewaloon fii ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR, li nga waxoon
Il faut être conséquent quand même. Ah.
Coalition bu màggat bi,
mooy
Ah.
coalition bu màggat bi, coalition bu màggat bi rek.
ñoom ñoo teewoon fii, monsieur le maire ñoo ko teewaloon fii. Di leen jaajëfal, di jaajëfal auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan Géewul Art TV, di seetaan ñi nga xam ne ñoo sponsor yi jàpp ci li nga xam mooy Gindi Askan Wi, muy Mansour Ndiaye ak Mbacke Dieng.
Alpha, am na yoo xam ne joxe seen dëkk Kébémer gii dem lijjanti dara ko sotti mënuñu ko, taxaw naan doo bëgg nekk maire dëkk bi.
Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi nga xam ñoo nekkoon bitim réew di ñu seetaan, di jaajëfal ñi nga xam ne joxe nañ message yi, doon jox seen i kàddu, seeni question yi, ngi leen di jaajëfal bu baax. Di remercier képp ko xam ne rek yaa ngi ci Ngumba, di leen wax ne lii rek ñun ñëpp ay doomu Géewul lañu, nañ ko def rek ci dal ak tey, na xam ne ku gañe rek génnul Géewul, ñun ñëpp ay doomu Géewul lañu, te kuñ fi gaañit suñu doom la ñuy gaañ, ñoo koy faji. Ñu ngi woon fii ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, di leen jox dig daje beneen incha allah. Jërë ngeen jëf.